Noonu nga ko waxee rek, xam nga am réew bu bëggee dox, dañuy soxla ay ñoo xam ne ay mbindeef lañ, Yàllaa leen bind. Ñu nekkoon ci réew moomu, waaye nekkoon ay wonekati yoon. Ndax réew moo dégg ci àdduna si, buñ koy tudd rek naan dox na rek, am na nit kuñ cay wet wetal. Ñun ñëpp xam na ne Yàllaay doxal, waaye Yàlla mooy jël ay nit def ci ñoom dara, ñooñee wone ko, ñu war koo topp. Buñ ko toppee dem. Te ku nekk xam nañu lépp lu jëm ci liggéey boo xam ne day tax nit moom boppam. Lii ñuy wax tey naan souveraineté, loolu maam Cheikh Ibra Fall moo ko tàmbali, maam Cheikh Ibra Fall moo ko jàngale. Parce que ki nga xam ni yéen sëñ Maamu da ngeen koy nettali bis bu ne, xisa yu ne, koo xam ni dafa bàyyi lépp, jàpp ci Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba féete ko ci wet, waaye moom it mu féete Cheikh Ahmadou Bamba ak yoon wi ci wet. Te yoon féete gam ca féete, li ci ëppoon mooy liggéey bi, wéeru ci Yàlla, gëm Yàlla ba mat sëkk, waaye nag def liggéey muy li nga xam ne mooy doctrine am. Te ku nekk gis na ko ci biir waxtaan wi, dinañ ko topp. Waaye lépp loo xam ne dañ koy wax jëmale ko ci li nga xam ne mooy indi souveraineté ci am réew, ci mbirum liggéey ak mbirum dund ak mbirum koom-koom, mbirum yaxantu, Cheikh Ibra Fall wane na ci ay yoon fépp nag ci Sénégal, ba nga xam ni ñun buñ ko toppee dinañ dem. Te ñun ñii nga xam ne ay taalibeem lañ di doxe am njàngaleem, wax dëgg Yàlla gis nañ loolee nim ñu mën a jëmale kanam ci àdduna sépp. Donc waruñu toujours di jëggaani ay xam-xam feneen. Koo wax mu naan muy indi ay théorie de Marx, ay théorie de yeneen, ay théorie économique yu jóge feneen. Boo gisee Sénégal, borom xam-xam yi wuti nañuy téere fu nekk, jàng nañu fu nekk, waaye fii ci diggante Bawol ak Kajoor rek am na fi ay xam-xam yoo xam ne buñ ko toppoon doxe ko ni, kon daanaka lépp dina yem. Voilà, loolu moom mooy wax ji.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Sidi. Xam nga loolu sax daf ñuy mën a jural rek li nga xamante ni bii mooy njariñ li nga xam ne Cheikh Ibra jàngaloon nañu ko. Yaakaar naa ne bi muy nekk Ndar, mën nañoo tàmbalee ci ne tolloon na jamono boo xam ne su xëyoon xëy banque loxoom, Sénégal mën naa ne ci crise. Ndax sa sang ba sëñ Modou Ablaye Fall Ndar nettali woon nañu ko. Nee woon nañu lu ëpp 50 boutiques Cheikh Ibra amoon na ko ci Ndar. Ñu ëpp ci ñi doon xëy ci port bi, sa maam ca la bokk.
Waaw.
Cheikh Ibra jëloon na leen ñu doon ñaw ay pajaas. Yoroon daaray pajaas ci Ndar.
Voilà.
Lu ëpp ci lujum yu ñu daan bay ci Tasineer Gànjool, Cheikh Ibra ko doon produire, mu daan dugg ci dëkk bi. Nga xam ne soxla wutoon di jéggaani dara, ndax lépp teewoon na fi moom. Jaral na ko sax ba Hollande gële. Moom ko sax maa ngi koy wax waa Amsterdam. Ñoom sëñ Xaadim Mbegere, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Ne leen fii sax Cheikh Ibra daan na fi jëlee ay nit, di leen indi njaareem. Ñu daan defal formation, di leen jàngal am mbay. Ci loolu rek lañ bëggoon, parce que ku mel ni yow nga xam ne wër na àddina bi, lu bari gis na ko. Li nga gis ci àddina bi yëpp, wóor na leen ne mooy li nga xam ne moom la ñu Cheikh Ibra jàngaloon.
Mi ngoog.
Dañ ko fee bàyyi nag, dem di jéggaani leneen.
Mi ngoog.
Waa kay.
Yàlla dimbale na ma, wax dëgg Yàlla, ma jàngi feneen. Mais ba ma fa jàngeet, xam naa ni la ma fa jële, daanaka li newoon fii sax a ko gën a dëgër. Te fu ma mas a toogeeg tubaab yi dinaa dolli ngeen ma tuuti de, waaye jàngalu leen ma lépp. Ndax njàngale maam Cheikh Ibra Fall, tarbiya ak maam Cheikh Ibra Fall mooy fondement bi. Fu lu bëri dañ koy critiquer fii ci sunu yoon yeeg ni ñuy doxee. Waaye ku juddoo Sénégal, ñu jaarale ci daara, nga mos tuuti daara, ànd ak sëriñu daara nag boo xam ni moom it ku ñu tërbiya la, ku yaru, ku jàng, nga jaar foofee. Te man jaar naa fa ci daara yi sëñ Ablaye Fall Ndar ji nga xam ni sëñ Maam Mor Maar moo ko njëkkee, Baye Mandiaye Njare tegu ci. Boo jógee foofu, ñu dugal la ci école franco-mouride laa jànge. Mais école boobu bañ ma ciy dugal tam, damay rappeler toujours ne waxi ko tedd ki mooy terewuñ leen ngeen jàng, waaye defal leen ko seen bopp. Te defal leen ko seen bopp boobu day lu rëy. Moo taxoon suñ école boobu tubaab yi tudde ko franco mouride pour naxe ñu ko, këppatale ñu ko, pour ñu dugg ca école ba. Waaye dugg nañ ca école ba, waaye suñ waajur ya dañ doon ñu doon fàttali toujours ne ñu li ngeen am moo ëpp doole li ngeen di jàngi. Jàng leen làkk wi, Fexe leen mën a jaxasoog àdduna si, mën a waxtaan ak àdduna si, mais jàpp leen ne fii am ngeen fi jàngalekat yoo xam ne amul ci àdduna si. Ñun jàngalekat yi gën a xarañ, ñi ngi fii ci seen wet, ci diggante Bawol ak Kajoor, muy Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibra Fall. Léegi boo jëlee loolu nag, def ko ci sab xol, wër ci àdduna si, Yàlla xam na ni doo gis lu la yéem. Di nga wër ci àdduna sépp, continent bu nekk dem naa fa, liggéey naa fa lu fu ne. Te Yàlla dimbale na ma, der bu nekk bu mu kii jiite naa ko ci liggéey. Waaye jàngewuma fenn lu ëpp li nga xam ni mu ngi ci diggante Sëñ Touba ak Maam Cheikh Ibra Fall. Parce que gëm Yàlla gu doy, wéeru ci Yàlla, bañ a ragal ku dul Yàlla, tàllal sa loxo ku dul Yàlla, ba pare liggéey, gëm ne Yàlla def na ci yow énergie, énergie boo xam ne da nga ko war a transformer dans mu nekk ci intérêt àdduna sépp. Loolu Maam Cheikh Ibra Fall moo ñu ko jàngal. Te gis nga Ndar googu, ndax bala ñuy egg Ndar daanaka da doon tërbiyu. Mooy préparation de base bi nga xam ne ku nekk da koo soxla.
Ca Mbàkke Kajoor.
Mi ngoog, Mbàkke Kajoor ak yooyu yëpp dañuy won ne nit ki il faut mu jaar ci xeetu tërbiyu. Réewi Europe yi ak yeneen réewi àdduna si yi gën a droit yi, boo ko gisee, dañuy jàngale, jaarale seen gone yi ci li ñuy wax militaire, formation militaire.
Mooy tarbiya.
Voilà, ñoom bari na réew yoo xam ne formation militaire la ñuy def, ñoom mooy seenu tarbiya. Mais ñun sunu tarbiya gi ñu Maam Cheikh jàngal mooy dem toroxlu, liggéeyal Yàlla. Jàng fa ba nga xam ne da ngay dem ba nga xam ne liggéey bi da nga koy def ba mu mujj mel ne ak julli ci yow, mel ne day nekku jaamu Yàlla ci yow. Bokkul ak dem ay armée, c'est bien, mais ñoom niñ ko defee, dañ doon waaj pour keneen ku leen attaquer. Yow nag da ngay waaj pour joxe sa bopp, pour may sa bopp, pour sa énergie bi nga am lépp nga def ko ngir askan wi, mettre tout à la disposition de l'humanité. Loolu la ñu Maam Cheikh Ibra jàngal. Nga tërbiyoo foofu, boo dalee foofu nag, am nga bagage, am nga doole, am nga fit, am nga lépp pour mën a dugg ci àdduna si, taxaw nag jàmbaarloog ñoom, jàkkaarloog ñoom, xam ne nag Yàlla rek a fi ne. Liggéey bi am nga ko, Yàlla may na la ak wér, may lam xel, may la doole, nga war a dem nag liggéey. Boo nekkee ci liggéey boobu nag, lépp nag di ñëw nga di ko gis. Moo tax boo gisee ci réew mel ne Sénégal, suñ doomi daara yi jiite économie bi. Day jaaxal ñu bëri. Foofu rek waroon nañ cee jàng ne xam-xam bi, aska koom gi ak li nga xam ne mooy yor réew mi, nekkul rek ci diplôme yi nga yor. Dafa nekk ci liñ la tërbiyo, niñ la mooñe pour nga mën a dem. Te loolu Maam Cheikh Ibra Fall defal nañu.
Bu mën a déggee mooy defar gi daal.
Defar gi mënta ñàkk.
Faaw ñu waajal la.
Mi ngoog, mënta ñàkk. Waajal gi mënta ñàkk. Defar xale bi ba mu dëgër. Te xale ni nga koy defaree mooy tërbiye ko. Bu dee comme ni ma ko waxee rek, ñenn ñi dañ koy tërbiye ci armée, ñeneen ñi di ci leneen, ay stage yu ñuy def ak yu bëri yeeg yooyu, ak xeetu tërbiye la. Waaye tërbiye googu ñun waruñu koo rus, waruñu koo ragal. Dañ ne nit ki il faut nga defar ko. Boo ko defaree ba mat ko, exemple Maam Cheikh Ibra Fall wane yoon. Tërbiyu jaar ci sëñ bi, boo ko déggee da ngay def ni lu yàgg yàgg la, mais yàggul lool. Ñaata la ñu? 3 at. Mais Allemagne 3 at la ñuy def formation professionnelle. 3 at. 3 at yooyu la ñuy def Allemagne formation professionnelle pour nga nekk un ouvrier qualifié, gën a xarañ ci àdduna si. 3 at yooyu moom la li may wax rek, maam day wane yoon. 3 at nga defar ci nit, defar ko ba mu waaj, nga jël ko nag yóbbu ko. Mooy li ñu defal Maam Cheikh Ibra Fall. Defar ko ba mu defaru, ñu yóbbu ko Ndar. Biñ ko yóbboo Ndar nag, mu commencé, xam nga mënoon na nekk Ndar ci mbedd yi, di def loolu ñuy wax ay, xaw ma nuñ koy waxee, di diiwaan ak di wax nit ñi, mais defu ko de.
Ba pare te wane yoon wi sax mooy defar ko pare cëppal ko ci biir fi nga xam ne.
Voilà.
Njaxasu nit ak ñëpp.
Voilà, ñëpp a nga fa. Esprit critique yëpp a nga fa. Looloo tax nit ki boo ko defaree da ngay wóolu ne kii defar naa ko, foo ko sànni mu dem. Mais xoolal suñ mbokki moodu yéeg ñëpp, dañ leen di defar ba pare, fuñ na cëpp dañ naan cëpp cim réew. Dégg gu ñu làkk wa sax, balaa ami fan ñu commencé di yor seen bopp.
Waaw.
Ah, kooku kuñ defarul mënoo ko.
Mënoo ko, waaw.
Kuñ defarul nga sànku. Mais donc ñooñu dañ leen defar ba pare, buñ la defaree ba pare, fépp nga mën a dem taxaw. Boo demee taxaw nag, fondement yooyu ñu def ci yow mooy nekk sa force pour nga mën a dem. Sëriñ, exemple Maam Cheikh Ibra Fall, defar ko ci 3 at, yóbbu ko ci zone bi gën a critique ci Sénégal. Fi nga xam ne ñi ngi yaakaar ne ñoo gën ñëpp, ñoo gën a xam ñëpp, ñoo gën a muus ñëpp. Nga ne ko ci yalax. Mu dem foofee tàmbali.
Ci li nga xam ni moom la tubaab yi di wax fii chaîne de valeur. Lépp li nga xam ni nit ki da koy soxla, mu dem taxaw fa. Ah, tàmbalee ko ci suuf si.
Suuf si, waaw.
Mu dem lijjanti ba am ay suufam.
Waaw, yoo xam ne lu ci nekk titre foncier.
Titre foncier. Wut ko ci këyit yu leer, moomal ko boppam. Ñu dem ci mbay mi. Mu dem ci maraîchage, li nga xam ne moom la tubaab yi doon jëfandikoo, gën koo bëgg. Mu wut légumes yi gën a xarañ, yi ñu gën a bëgg, mu dem bayi ko. Xam nga di ñu di ko jënd si ci moom. Mu def ay relation ak ñoom, mais ñuy jënd si ci moom. Newul rek dem di sarxu seeni des. Ñoom ñoo doon ñëw di jënd si ci moom. Li nga xam ne sun maam yaa ngi ko doon bay foofu ci kenn ci ginnaaw ay Tasineer ak côté yooyu, Gànjool. Mu jóge ci mbay mi, nga gis li ngay def ne nit ñi fi ñuy tëdd ay pajaas. Man sama maam daaray pajaas la nekkoon. Mu nekk maam Samba Diop Ndar, sama maam daaray pajaas ci biir Ndar. Nga xam ne lu ñu organiser la. Lépp lu nit ñiy tëdd nga di ko defar. Defar lépp nga xam ne ku ko soxla day ñëw jënd si ko ci yow. Ñu pare les dockers ñi ñu doon wax ñooy yanu ak affaire côté yooyu. Manutention moo amoon. Moom mu dem ci manutention bi. Ah, maa ngi jéggulu de, ay duñ la bàyyi mukk kay, dama ko fàttee fay. Maa ngi jéggulu bu baax a baax. Maanaam ñu dem foofu ci nu mu tuddati, ci bare nañ ci pajaas yeeg tout ce qui est manufacturing, maanaam Voilà, port bi.
ci port bi.
Li nga xam ni tey buñ ko jëloon tey mooy li gën a xarañ, muy ay logistique. Foofu daf ñuy wan yoon, maanaam da ngay jàpp ne temps yooyu, ci temps yañ nekkoon, Sénégal mëtagul, jegeegul woon 4 millions de personnes. Moom mu nekkoon ci loolu, nga transposer ko tey ne kon bu Sëriñ Maam Cheikh Ibra Fall wonoon ñu yoon, nekk ci ñiy yanu ak ñiy génne di ko kii, mi ngi woon ci logistique. Donc ñun les Baye Fall ak ñi nga xam dañuy topp njàngale Maam Cheikh Ibra Fall en logistique, ñoo ci waroon a nekk numéro 1. Parce que léegi on est 18 millions. Donc biñ nekkee 4 millions, mu nekkoon foofu yor ko, yor port bi. Ñun tey biñ taxawee dañu waroon a yor portu Ndakaaru ak yeneen port, gérer ko, yor tout ce qui est logistique. Nga jógee ci logistique bi, dem ci yeneen affaires yi, ay manufacturing, defar ay tëgg yi ak yooyu. Yow xam nga Baye Saliou Gakou wala dégg nga ko? Man bu ma nekkee ingénieur en construction mécanique, mais Baye Saliou Gakou, taalibe Maam Cheikh Ibra Fall, mais ci ñi tax ma nekk koota. Xam nga bu njëkk dañ naan tëgg bi rek kay dem njàngi mécanique ak affaire yooyu. Mais man dama daan toog ci mbaarum Baye Saliou Gakou, waaw, ak i njañ li ak gëm Maam Cheikh Ibra Fall, muy tëgg di defar. Ma ne métier mii daal ça m'intéresse, lii bëgg naa koo jàngi. Bi ma amee bac, sama turandoo médecin la, sunu waa kër ñëppi docteur lañ woon, mais man ma ne construction mécanique laay jël. Loolu te teg ko fu ma ko jànge, ci mbaarum Baye Saliou Gakou laa ko doon xoole, mu neex ma ci njaareem. Donc exemple la, daf ñu doon wane yoon. Construction des rails, bi ñuy defar rail bi, maanaam li ñuy wax fii les grands projets. Bu ñuy wax fii grand projet mooy ay TER ak yu demee noonu. Mais imaginez ci temps ya maam Cheikh Ibra Fall doon jàppale sëñ Modou Moustapha ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall di jàppale sëñ Modou Moustapha, ñuy def raay bi di ko jële Njaareem di yóbbu
Mais dogguma la, jàngee ko ci mbaarum Baye Saliou Gakou ci Njaareem. Di taalibu Cheikh Ibra boo xam ne bañ koy jox maam Cheikh Ibra nañ mbàjjam lañ ko booleel. Muy lu ndaw. Sun borom dimbali la ci biir njàng moomu. Dem ba numéro 1 ci àddina si. Transnorme.
Waaw.
Nga nekk directeur bi nekk ca kanam.
Mi ngoog.
Waaw, loolu xanaa kon mooy kon li di taxoon ñu indi jotaay bi. Fas yéene waxtaane, xam ne pour ñu dem faaw ñu tënku ci njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mi ngoog.
Waa kay.
Ñun de wax dëgg Yàlla, amuñu leneen lu dul moom. Ndax lépp jàngal nañu ko. Maanaam bu dee njaay, bu dee loolu ngay wax noonu, ñëw tàmbalee ci xool. Koo xam taalibe maam Cheikh Ibra Fall, seey ci maam Cheikh Ibra Fall, di liggéey, di kocc koccali weñam, di dëbës, di def yooyu, nga garder ko ba bi nga demee école ingénieur. Buñ la nee rivetage, nga fàttaliku dëbës joojee maam kii Baye Saliou Gakou doon def. Buñ la nee Löten ci allemand, maanaam ay soudure ak yenn affaire, may fàttaliku ne comme Baye Saliou Gakou doon defee ci mbaaram.
Boo war a teg rondelle bi.
Voilà, mi ngo Mi ngo yooyu yëpp ba tey jii di xarañ, xarañ jooju nekkoon ci ñoom.
ak serré écrou bi.
Mais loolu mooy li nga xam ni mooy développé wu di dem. Te ñun loolu waruñu koo fàtte, waruñu yaakaar ne njàngale la mu jóge Ci biti rek. Li jóge ci biti dafa ubbiwaat sunum xel, yaatal sunum xel. Nga xam ne bu doon da ngaa nekkoon kër Cheikh Ibra Fall ci Njaareem, ñu jël la nga wër àdduna si, ça veut dire sa horizon bi nga xam ne ci ngay activité, ci ngir mi ngay yëngoo, dafa gën a yaatu. Loolu dong la, waaye njàngale mi ak fondement bi jógul ci loolu mag ñi defoon ci ñun.
Tubarkalla, nga dikkoon ci raay bi léegi, fi nga tolloon ci raay bi.
Raay bi.
Neex na, 1929 la ko Cheikh Moustapha taxawu, te booba nag raay bu ñu mas a xam rek, état ko gas.
Voilà.
Murid yi jaayante tàmbalee ko Njaaréem ba Touba.
Waaw, xoolal, xoolal Afrique. Wala nga xool ci àdduna si, fan nga gis engagement bu mel noonu?
Amul.
Histoire raay bi, man tubaab bu ne cëpp Njaaréem ma nettali la ko. Ne ko ñun ñooy groupe, ab communauté boo xam ni ñun ñoo taxaw jël engagement ca temps yooyu, parce que problème bi mooy boo koy nettali tey, nit ñi mën nañoo yaakaar lu ne, mais ab raay, xoolal bi ñuy def TER bi, li fi am ci coow, li ñaata lañ déplacé ci nit, lu nekk lu fi am. Te xoolal li fi nekk ci ay machine depuis période boobu ba tey ji, liñ ci sonne. Xoolal li fi am ci am ndox ak lu nekk bi ñuy def kii bi. Imaginez 45 kilomètres. Waa ay Baay Faal ak ñeneen. Parce que buñ ne woon ñaataa ci nekkoon, 700 Baay Faal a ngi ci woon.
Waaw, ëpp na ko, 1500.
Waaw.
Waaw, 700 Sëñ Ablaye Fall dara.
Voilà, mi ngoog ñooñu.
Cheikh Ibrahima leen joxe, jiital Cheikh
Mi ngoog gase Njaaréem ba Touba, def raay boobu. Looloo tax ma ne grand projet yi ak lu mu mën a doon, buñ doxee ak esprit boobee maam Cheikh Ibra Fall amoon, ak esprit boobu nga xam ne mooy fondement Baye Fall, loolu grand projet, projet bu mag bu am ci Sénégal, mën nañ koo daan. Looloo tax dinañ egg ci ndox mi. Keroog bi Sëñ Muntaxa waxee ba tudd ndox mi, ba tudd Lac de Guiers bi, 2 heures du matin laa jóge sama kër Njaaréem, dawal sama oto ba ca Lac de Guiers, ma rootal ko ñeenti bitéeli ndox, jël ci benn bitéelu ndox ne ko: Mbàkke, Yàlla ne ndox mi dafa war a jóge Lac de Guiers ñëw Touba, ma xam ne lu sëñ Touba wax day am, te yaa fi sëñ Touba. Man rootali naa la ko Mbàkke, mi ngi nii. Damaa amaguli tuyau, damaa amaguli bulldozer, waaye rooti naa ko, indil naa la ko ci bitéel.
Te yooyu ngi ñëw.
Voilà, te yeneen yaa ngi ñëw. Te buñ jëlee engagement, parce que nag il faut ñu jël engagement, comparer sunu bopp ak mag ñooñee. Mag ñooñee, wax dëgg, waruñu ñoo gën a bëgg lépp. Àdduna day dox. Waaye na mag ña joxe woon seen bopp sëñ Touba, ñun sunu maam yii, sa maam, sama maam, joxe ko sunu bopp maam Cheikh Ibra Fall, ànd ak maam Cheikh Ibra Fall di liggéey. Loolu pas-pas boobu buñ ko doxee tey, dara duñu të, parce que lay tax mu yëngu ci Yàlla rek lay jóge. Mais il faut ñu am pas-pas bi, am bëgg-bëgg bi, am doxin wi, jël engagement nag. La nga xam ne buñ ne ay 1925 lañ doon def ay 45 kilomètres de rail avec 1500 personnes, tey buñ ñu joxoon quatre fois la population tey ou bien cinq fois la population, donc mënoon nañoo def cinq fois longueur boobu. Boo defee cinq fois 50 kii, ça fait 250 kilomètres. Donc daanaka mënoon nañoo def 200 et quelques kilomètres yi nga xam ni moo jóge Lac de Guiers jëm Touba.
Jëm Touba, waaw. Maa ngi fàttaliku Baye Abdou Niang newoon na ma doom bañ koy gas de 1929. Mu ne ba ñu sëñ Mourou Moussa Mbacké di sàpp ci pencum Njaaréem mi, ñu war a tàmbali ngas raay bi, maa nga ca sàppe sa taxaw.
Ndeysaan.
Mu ne ma doom booba de at noo pel di tibb si sànni fasol, waaye ku teg sa pel mu xam.
Ak kasa, ak kasa.
Ñu tàmbalee ko par équipe. Sambe. Patar. Ndula. Kër Ibra Yaasin ba Dala Ngaabu.
Mi ngo ak kasa.
Équipe yi ku gas ba gëndaloo rek ña ca def dem ca kanam. Ñu di ko gas. Nee na ma keroog ba ñu koy inauguré, tubaab bu ñuy wax brevet, ku ñuy wax brevet moo ko inauguré. Nee na ma saxaar gu verte la. Nee na maa ngi taxaw de. Mu bàyyi ko Ndakaaru ñëw ba gaarub Njaaréem bi. Sëñ Mourou Moussa dugg ci, ñëpp dugg si, muy da ci mu ci daw xel wu ndaw ba Mbàkke. Kilifa yëpp dugg ci. Saxaar su ndaw su verte. Nee na maa ngi taxaw de. Xool 1929 li fin 30 nag la raay bi egsi Njaaréem, mu bàyyi ko egsi Mbàkke.
Gis nga.
Te booba li ko sababoon, gis nga li ma la wax, engagement bi nga wax léegi. Jumaa ji la sëriñ bi battale ngir Cheikh Moustapha war koo tàmbali.
Mi ngo.
Ñu xam ne bagage yi war a liggéey jumaa ji xaju ci oto, ndax booba yoonu suuf la. Faaw raay bee ko yóbbu Njaaréem, yóbbu raay bee ko yóbbu Touba. Ñu ne kon nañ taxawal yoonu saxaar bi. Tubaab bi di ko koñe. Waaye teewu sëñ Mourou Moussa ne mu gars yi mën nañ ko gas. Ñu ne waa dañ leen di fay. Sëñ Mourou Moussa ne d'accord, murid yi d'accord ci dañ leen fay, bu ngoon jot ñu verse ko sëñ Mourou Moussa.
Mi ngo.
Boo liggéey ñu tegalaat leen.
Mi ngo.
Waaye teewul li sëñ bëgg am na rek.
Mi ngo.
Ndax Baye Ibrahima Thiam ne woon na Cheikh Ibra toog na ci Njaaréem ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am.
Mi ngo.
Kon lépp sotti
lu mu bëgg kay am na ba pare, xanaa ñoo ko gisagul.
Jeex na tàkk, waaw. Ba ci loolu, ci raay bi noonu la loolu doxe. Biñ engagé jumaa ji itam, ñu ne carrière bi faaw xeer yi xonq yooyu ñuy soxla.
Waaw.
France rek lañ ko mën a jël.
Sëñ Fallou ko turé fii ci Ndokk.
Ndokk dem naa fa.
Ah, gas nga.
Yaa ilahi la, gas naa fa. Bis bi gën a metti ci samay liggéey, bis yi ma liggéey ci àdduna yëpp. Bis bi ci gën a metti, benn dimanche la Ndokk.
Carrière.
Carrière Ndokk.
Xanaa boobu carrière sëñ Ablaye Fall Ndara.
Sëñ Ablaye Fall Ndar, maa jóge Njaareem ànd ak sama baay ñëw ba Mbàkke. Fekk sëñ Ablaye Fall Ndar ci këram gi ci Mbàkke. Mu ñaanal ñu. Sama baay ne ko: "Ah Fall, man de damaa mel ne ku nekkul ci yoon." Mu ne ko: "Lan la, Seex?" Mu ne ko: "Man kat ñëpp dañuy tëj seeni kër dem Ndokk, man liggéeyu tubaab bii ma yor ca dispensaire ba tax du ma ko mën a def, bu weekend nee rek laay mën a ñëw." Mu ne ko: "Li nga nekk baax na, ndax la ngay jële foofu yaa ngi koy indi fii." Ne bàyyil ma ñaanal leen ngeen dem Ndokk. Keroog dañ ñoo ñaanal, ma xëy Ndokk, ma ak sama baay di lu tuut, di liggéey ci kàmb yi, di liggéey ci kàmb yi, di liggéey ci kàmb yi ba ngoon jot. Sama baay ne ma nañ wàcc nag dellu. Keroog añuma, voilà, ndox amu fa. Tàngoor wu metti wa. Ma ñëwaat ba Mbàkke, sëñ Ablaye Fall Ndar ñaanal ñu. Keroog bi ma nee cëpp Njaareem, damaa wàcc oto bi rek woccu. Waaw, keroog damaa wàcc oto bi woccu. Ah, sama yaay yuuxu ne: "Kii di ngeen ko rey." Góor gi ne: "Reyu ma ko, dama koy defar." Waaw, loolu am na te exemple yooyu, maanaam loolu mooy li nga xam ni mooy fondé ab communauté, mooy fondé ab aw askan.
Mooy defar.
Gis nga, mooy defar. Gis nga loolee ñoo ñu sunu waajur yi doon jàngal, jële ko ci maam Cheikh Ibra Fall. Buñ jàppee ci loolee, dara mënuñoo ta. Loolu tax ma ne lii ñi di xew tey fan yii, xam nga fan yii foo dégg ñu ne autosuffisance alimentaire, nu ñuy def ba li nga xam ni dañ koy dunde ñu di ko bay.
Ñu di ko bay
ba pare, voilà, di ko bayee ci sunum réew. Li ministre bi ko yor fi mu ne di ñi ngi koy ñaanal. Ndax nag sunu xarit la, a jàmbaar la, ku bëgg lu baax la, nañ ko ñaanal te jàppale ko. Mais loolu muy wax naan mën nañu li ñuy bay ak li ñuy dunde ñu di ko jëlee fii ci sunum réew. Mais loolu dañ cee war a góorgóorlu. Buñ ko jàppee te gëm ko, lu mën a am la. Ndax amoon na fi nag ay temps yoo xam ni man dañ ab xisa la boo xam ne bu ma neex bu ñuy wax ci borom daaru. Bu ñuy wax ne sàqi weñ yi borom daaru ya. Xam nga moo ko fi tàmbali daanaka. Ah, li ñuy wax am li ñuy fi mu ne li ñuy garder li nga xam ne dañ koy bay. Mooy sàqi weñ yi. Mais moom amoon na ko. Ah, c'est xoolal, xoolal, xoolal murid yi ak waa kër sëñ Touba yi, ñaata gox lañ toj. Am na koo xam ne mas na may tooj ne ma: Yéen Baye Fall, li ngeen xam rek lu ñu wax, dëkk bu ñu wax rek ngeen dem toj ko, ga daj gor garab yi, dajjati ko daal koy ratt bañ.
Suuf kay yaakaar naa ne ci waa kër Cheikh Ibra xaw ma ku leen ko ëppale.
Waaw, Sénégal gépp ñoo ko toj.
Moom lay wax sax, xam nga fi ñu toll nii, li nga wax léegi ci li ñuy dunde ñu bàyyi ko ci réew mi, bañ ko jéggaani. Loolu la ñu Cheikh Ibra jàngaloon. Ndax moom dem na ba mag ñi wax nañ ne lim daan bay moom Cheikh Ibra, tubaab bi daa ko jënd. Dem nañ ba mujj daana bay loo xam ne buñ demee ba gis ne lii bari na ci ñoom, dañ koy wax ne ko: "Ndax mën nañ laa jox suuf pour nga jox ñu mbay mi?"
Voilà.
Nga xam ne suuf lañ ko daa fayee.
Voilà, gis nga.
Moo tax suuf yu baree bari mu amoon ko, booy dugg li sa sàlli déggoon foofu. Suufu Cheikh Ibra la woon. Mag ñi wax nañ ne moom la njëkk a jaay, jox ko, joxe ko, ñu def ko ci liggéeyu jumaa ji.
Gis nga.
Kon dafay mel ne Cheikh Ibra jàngaloon na ko. Xoolal Sëñ Abdu borom dër bi. Bu masaan dem ndokk fii.
Ndeysaan.
Ci dër ba. Tey jii boo demee tey jii lépp, te mag ñi noonu lañ daa def. Soo masaan a dugg seen kër, mën nañ la toggal añ. Te ci dañuy làqatu ci tóokóor bi rek. Daal di witt ca bisaab baag, dem ci nangam ñëw
loolu togg ko. Kay amoon na ba Mérina kër Cheikh.
Jeex na tàkk. Léegi mësuñu jéggaani, mas naa laa wax ne la diw importé yi sax di bàyyi ko bitim réew, Cheikh Ibrahima mësu koo jëfandikoo. Xam nga góor gi maam Banna Wàdd.
Waaw, xam nañ ko, xam nañ ko.
Banna Wàdd moomee moo Fat Fall Wàdd bokk lépp. Soo ñëwaan këram, bu ñu demeen léegi mën a la wàqil, boo wàqee mu niin. Daa segalal Cheikh Ibrahima diw gam daa togge. Nga xam dañ ko daa segal. Kon naka jekk dañ mësuñu jéggaani dara. Loolee nag faaw ñu tey ñu waxtaane ko ci penc mi. Mooy xam ne solution boobu Cheikh Ibra wonoon nanu yoon woo xam ne buñ ca jaaree dinañ mën a génn ci jafe-jafe yi ñu nekk.
Liggéey, jaamu
Ndax koo xam ne naka jekk lim daan bay ni mu daan toll. Tey suufam yi ci àddina bi, xoolal tey Touba Fall, xoolal Kawsara, xoolal Gébbu Fall, xoolal Daaru Fall, xoolal Njakkar Madiey, xoolal Baxdaas, xoolal Daaru Rahim. Daara joo ci dem, waxuma la nag lii nga xam ne moo ko sancaloon boppam. Njabootam sanc ko, waaye xoolal tey Fuuta Gol léegi am na ko ma koy laaj. Sëñ Modou Ablaye ko gor. Ndar Fall Jolof.
Waaw, Ndar Fall Jolof 500.
Boo demee gis nga sëñ Ablaye Fall Ndar liggéey bi mu fa def. Ah, boo demee mos naax. Ba tey ci tool ya la bokk. Tey foo dem ci àddina bi njaboot da nga gis njaboot gi tool. Xoolal Daaru Fall gi nga xam ne sëñ Cheikh Ndigal la nga fay liggéey ak njaboot gi. Tey nga dem, waxuma la dara, waaye nga jógee Ndar di dugg ci àll bi. Moo xam tugg, moo xam ndaay. Tey Ndaay Fall.
Sëñ Maam Ibra Fall mu sëñ Cheikh Fall Mbawar ma nga fa yor ay tool.
Waaw.
Soo jugee noonu dugg si moom ba côté Mbawar, gis nga sëñ Cheikh Fall Mbawar ak njaboot ko foofu. Yow Mbawar fa nga nekk. Gis nga la fa xew.
Waaw.
Nga dugg noonu côté foo dugg ci àll bi, gis ne Cheikh Ibra Fall am na fa suuf.
Waaw, toj ko.
foo dem Kon nag naka jekk moom wane woon na yoon wi.
Waaw, waaw.
Ndax moom daa waxoon ne, wax naa ko ci commencement bi léegi, lépp loo xam ne jom ak liggéey koy maye, Cheikh Ibra neen du ma ko ñaan sama borom.
Billaahi.
Ndax nee na ku ñaan ñàkk boo jëndee am.
Billaahi.
Dem na ba bu ñu duggee ci wàllum commerce, mag ñi ne daana yónni ma sorang sorang Mali, mu ko daa jëndal daakaande, Cheikh bi ne ko jaayee tubaab bi.
Waaw.
Kon kay commerce na ca Ndar. Léegi nag ci wàllu mbay moom faaw ñu dugg ci, xam ne kon Cheikh Ibra wane woon na ci aw yoon.
Wane woon na ci yoon moom bu dee mbay yi fi am.
Waaw.
Yëpp wane na ci yoon. Te li war ci mbay it doon na ko jàngale. Xam nga kuy dem bay wuti nit Hollande.
Waaw.
Ñuy ñëw di ñu won ni ñuy bayee yenn légumes yi. Ndax ay légumes yu bees la yoo xam ne ñun xamuñu ko woon.
Waaw.
Ah, mooy gàncax gi nga xam ne ñun xamuñu ko woon.
Waaw.
Mu jëli ña ko xam ne jàngal leen ko.
Mu jàngal leen ko, waaw.
Jàngal leen ko samay nit. Samay nit ja ay nitam jàng ko. Ba fu mu nekkoon. Ñun xam nga ñun ñi dëkk Kër Seex Mérina.
Waaw.
Xam nañ ni féppi dër la woon.
Ah, waaw.
Ñi ay mag ñi ñëwoon ci moom it. Koo ci gis fa mu dëkkoon, te man loolu moom lu ma mën a nettali la, lu ma fekke la. Kër goo ci mas a gis, kër lay doon gu jege daara.
Waaw.
Ci ginnaaw nekkub tookër.
Waaw.
Tookër boobu lépp lu ñuy lekk nga fa woon.
Waaw.
Ay mango nga fa woon, ay goyaaba nga fa woon, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Même daqaar yi.
Waaw.
Yëpp daqaar, buy.
Buy.
Maanaam li ñuy soxla pour sefub laax.
Waaw.
Nga dem ca àll ba bay sa dugub.
Waaw.
Boo amee sa dugub defar ko ba mu kii. Bo saw nag bu demee ngay ratt ci temps nawet beeg yooyu di sefe soow. Bu nawet bi demee ba sori, ba nag yi amatuñu lu ñu kii, ngay rocc ci daqaar ji di booy rek buy géeg yooyu di sefe. Loolu lépp am na ko. Donc autosuffisance amoon na ci ak wet. Sàq yi dañ daan fees.
Waaw.
Ndax yow gisati ngam sàq fenn?
Sàq.
Waaw, te man gis naa sàq. Xam naa ne am na temps yoo xam ne boo naan tëll Jurbel, dëkk boo dem fekk mu fees ak sàq.
Am akum sàq.
Waaw, am sàqam. Li nga xam ne la ñuy dundee ci dëkk ba fees ci sàq bi.
Waaw.
Léegi ci année sécheresse yi ay 1970 ak affaire yooyu, ci la sàq yi commencé di dee. Mais yooyu yëpp lu ñu war a delloo siwaat la. Parce que fi mu ne ñëpp a ngi naan nu ñuy def ba li ñuy bay ñu am fuñ ko denc ak affaire yooyu. Mais nañ delloo si sàq.
Waaw.
Nit ki lim bay ci dugub bu ko dencee ci sàq, protéger sàq mi ba janax du ci dugg, kañe du ci dugg, mais lim soxla ci at mi lépp mi ngi ko fa am.
Ko dundee,
ah, li nga xam ne da daan sonal soxna yi ba mu ëpp, léegi mën nañ koo faj. Parce que mbojj maag ak soq njël wala njaag njaag yooyu yëpp amatul, ndax machine yaa ngi fi.
Waaw.
Ah, solaire baa ngi fi, yooyu yëpp mën nañ ko am. Mais jamono day dox. Mais buy dox dafa war a am fondement, ay tànk, ay base. Fondement yooyu nag mooy njàngale mag ñi.
Mooy
Te maam dañu koo wan. Te nim ñu ko wanee mooy moom dafa jóg, ah, moom dong au début, ah, liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Touba ñaanal ko mu dem am mbooloo. Mbooloo moomee ko topp mi ngi mel ne état rek. Ay nit la ñu ñëw gëm vision bi, gëm li mu bëgg, gëm yoon wi, ànd koog moom mu won leenu yoon. Te yoon woowu waxu leen lenn lu dul nañ leen liggéey.
Liggéey rek.
Nañ leen liggéey wéeru ci suñ borom Yàlla, noonu lañ doon def. Te ñun ñii màgge ci keppaaram, ci gox yooyu, gis nañ ko. Jeexital yaa nga fa ba tey ji. Te loolu dafa jot ñu ko wax xale yi. Parce que buñ ko waxul dañuy yaakaar ne ñun dañu mel ne kuñ fi sànni. Amuñu oto yuñ dawal, amuñuy avion, amuñu dara, ñu ne mënuñu dara, amuñu dara. Alors que buñ dellu woon ci suñ njàngale maam yi, ne temps yooyee ñoom la ñu mënoon, ñun buñ ñëwee multiplier ko, ndax jamono day dox. Ñu ne sama baay mënoon na benn, tey mën naa 10. Loolu normal na. Parce que temps yooyu 4 millions Sénégal mëtu ko. Léegi ñu ngi 18 millions. Kon donc lu ñu mëne woon benn, waroon nañ koo man quatre fois.
Te mooy am léegi amutoon boobu.
Voilà, mooy amul woon. Te lañ doon def, xoolal lañ doon def. Xoolal liñ daan toj. Man damay dem ci yenn gox yi, Mbawar tudd nga ko léegi.
Waaw.
Damay ñëw ñu ne gox bi bépp genn góor a ko doon gor.
Waaw.
Ma ne ah, kii de xanaa daawul nelaw. Da toj na àll ba di dajjati lépp lu fa doon teemu bay, ñàkk kookum silaan. Duggal ci àll bi, silaan mañ fi samp yëpp ay loxo la ko góor Yàlla yi doon samp.
Waaw.
Ah, te njàngale mag yi la. Loolu nag buñ ci delluwul duñ dem. Parce que dañuy yaakaar ne développement day jóge feneen. Développement mënee su ko jéggaani. Développement da nga koy liggéey. Te niñ koy liggéeyee mooy jaar ko ci sa maamaat yi, sa maam yi, sa baay yi, niñ ko doon defe. Nga ne toujours naa fexe ba rombe leen dara.
Lañ ñu xàllaloon daal.
Voilà.
Ñu jaar ca te bañ ko.
Jaar ci yoon wi, bañ a jël ñal wi, bañ a yaakaar ne dina jóge fenn.
Man de tubaab yi bis bu nekk ñu ñëw ci man. Waaye yaakaaruma leen ci lenn, dama leen ne dama leen di jàngal, ngeen di ma jàngal. Ñu ànd dox. Du ma nangu ngeen jiitu ma. Man soit bu dee fii ci sunum réew kay, xanaa nga dox ci sama ginnaaw, ma jiitu di la woon. Wala ñu lëngoo ànd di dem. Mais yaakaaruma ci yow lenn nag. Li ma yaakaar, maa ngi ko yaakaar ci Yàlla, njàngale mi ci njàngale maam Cheikh Ibrahima
Cheikh Ibrahima Fall. Tubarkalla, dëgg la. Ba ci commerce bi nga duggoon léegi sax, dañ ciy daal di dikk. Boutique yooyu nga xam ne waxoon nañ ko ci Ndar, Cheikh Ibra amoon na ko. Pajaas yi itam ci jamono léegi. Fi ne sax mel na ne gars yi teg na, mais pajaas fi ne bàyyi si di ko delloo si waat ci jamono ji. Pajaas du lu
Waaye yow, technique ba ca newoon. Laa ilaha illallah, man gis naa mag ñu doon ñaw pajaas. Mais pajaas bu ñuy wax léegi sustainable way of sleeping. Buñ ko doon wax ne nan la ñuy defaree ay mbir yoo xam ne buñ ci tëddoon tey, dina baax ci sunu yaram. Mais mooy pajaas, parce que lu nekk ci biir am ñax.
Am ñax, waaw.
Ñax, xam nga leneen, lenn chimie, lenn plastique nekku ci, am ñax dong nga ci ne. Li la mën a sonal mooy matt ya bu njëkk, te léegi matt amatul.
Amatul.
Ah, donc buñ ko jëlaatoon, indiwaat ko, defar ko ba mu rafet. Fexe ba ñax mi gën a nooy. Dootul bënn di la kii. Mais attends, kon nañ ko jaay ci àdduna si. Ah, waruñu tëb rek ay étape, dañu war la sunu maam yi doon def, ñu jaar ci di améliorer, di améliorer, di améliorer, di dem. Waaw.
Dëgg la. Lu mel ne wàllum ñaw tailleur nii moom, ñaw nii. Dégg naa ci mag ñi ñu ne Mor Talla Wade, papa yi Ablaye Wade bi fi nekkoon, Cheikh Ibra jëndoon na ko machine sincère ci jamono jooju.
Waaw.
Mu daan ñëw ca Ndar.
Waaw.
Nga xam ne lépp lu sëñ bi daa soxla, moo ko daa ñëw. Nga xam ne kon ay tailleur yi jamono booba, Cheikh Ibra lépp dañuy wone ci njàngaleem, ci yoon moom ñu tegoon. Nga xam ne moom liggéey la ñu mës a gëm.
Waaw.
Lii ñu ñuy joxañ léegi, nga xam ne jàpp ni nit ki lépp lu mu am rek day làqarti wala mu lijjanti ba am ko. Nga xam ne da ko teg ci lu leer. Loolu Cheikh Ibra mësu koo dox.
Non, non, non.
Naka jekk lu mas a am da koo ñaq.
Mag ñëpp dañ doon liggéey.
Loolu la mas a gëm. Mu wutoon nag ay tailleur yoo xam ne ay machine la leen joxoon, ñu daan ñaw ci biir Ndar. Nga xamante ne bii yére yooyu yëpp ñu ko daan sol ci jamono booba, ci histoire njaxas sax, mag ñi wax nañ ne ku ñuy wax Ibra Faye moo ko njëkk a ñaw. Indil ko maam Cheikh Ibra Fall Ndar. Keroog kilifa mën naa ne diw la. Mag ñi ne nañ fay na ko ci 100 ca jamono booba, ngir bëgg mu jaay ko ko, waaye Cheikh Ibra la ko jox addiya. Foofee la ko gars yi commencé gis nag, di ko commencé njaxas nag, di ko sol.
Ah, mais
Waaw, xam naa ñu doon laaj histoire njaxas sax nag. Kon loolu def naa ko addiya. Ndax fan yii yëpp ñu ngi may topp ci histoire njaxas, histoire njaxas, histoire njaxas. Waaye njaxas fi mu bàyyi ko ca Ndar, Ibra Faye, taalibe maam Cheikh Ibra la woon.
Waaw.
Dafa daal di doon ñaw. Ba am ay ndimo yu bokkul. Mu jël ko taqale ko. Mu doon njaxas, xam nga.
Waaw, waaw, xam naa.
Bii bulo, bii nangam. Mu daal di ko indil maam Cheikh, tubéy la ko ca ñawal. Maa ngi wax nañ ne caaya ju dëgër da ko ca ñaw. Bi mu ñëwee di ko jox maam Cheikh Ibra nag, am ko toog ci kilifa yi, ci mag ñi àndoon ak sëñ bi la. Mën naa ne diw fay na ko ca 100 ngir soxla ko. Mu ne ko dama ko indi sama sëriñ addiya. Njaxas boobee la murid yi commencé gis nag. Di ñaw njaxas di ko sol.
Di jël desi di denc.
Di taxale.
Ah, xam nga man sama baay nekk bi muy daa mujjee ci dispensaire, waaye jaar na ci tailleur. Jàngal nañ, moo jàngal ñoom Samba Diagne ak ñoom ñu bëree bëri ci njaarim tailleur. Te ñooñu man xam naa nañ doon njaxase.
Waaw.
Di dagg desit yi.
Waaw.
Di denc, di desit, di denc, ku ñawal desit yi ñu teg, desit yi ñu teg, ñun ñii di njabootam mu di ñu njaxasal.
Mu di njaxasal, jeex na. Loolu moo doon histoire njaxas. Nga xam ne kon Cheikh Ibra kon ci wàllu tailleur loolu kii, même tamit boo jëmoon tamit ci ñi nga xam ne ay chauffeur lañ di dawal. Pour wax la ne la côté bu nekk rek, joxoñ nañu fa loolu, bu ñu ko toppoon, danañ génn ci jafe-jafe yi ñu nekk. Ku ñuy wax Baye Cheikh Sall. Maa ngi ciy ziar baax Baye Bada Sall.
Xam naa.
Waaw, Baye Cheikh Sall. Nee na sëñ Modou Mbenda ko jàngal oto moom. Te Cheikh Ibra ko ci jox ndigal. Na ko ah, noonu kat jàngal ko Cheikh Sall mii, ndax boo wone, boo fi néewul mu mën laa wut ci walan bi.
Waaw.
Sëñ Cheikh Sall nee na man, Baye Cheikh Sall nee na man ak sëñ Abdou Sakkoor Fallum Cheikh Ibra.
Waaw.
Ak sëñ Assane Awa Jaxate maam Saliou Fall.
Waaw.
Sëñ Modou Mbenda ñu jàngal oto ca commune Karo Seera Fall.
Waaw, waaw, waaw.
Man gis naa permis ba mu leen wut 1926 la leen passé le permis ci jamono boobu.
Waaw, waaw, waaw.
Kon ñiy dawal oto te yoruñu sax permis, xanaa kon dégguñu Cheikh Ibra.
Dégguñu Cheikh Ibra. Buñ ko déggoon dañuy def yoonal.
Waaw.
Maam Cheikh kenn dàqu ko, gënu ko woon a respecté yoon.
Waaw.
Kenn gënu ko woon a topp li nga xam ne mooy ay jëmtuwaay ak i règle ci réew mi. Ah, ba tubaab yi waxal ko seen bopp. Kon ab Baay Faal loolu da cee bokk. Ah, dañ lay waajal nga tërbiyu.
Nga set sell, bëgg lu baax, nangoo liggéey. Waaye da ngay fonk ñëpp nag, respecté ñëpp. Yow ku ne xam na ko. Maam Cheikh Ibra Fall, ñëpp ñi fi nekkoon la mënoon a jokkalante.
Jëflanteel ñëpp, waaw.
Muy ñi nga xam ni ay jullit lañ. Ah, ku nekk xam na relation moom ak maam Alaaji Malick fële ca Ndar.
Bu baax,
Ensuite bi mu ñëwee Diourbel, mais même ñu nekk dañuy wax cité Rivière ak Rivière, ñoo ñu nekkoon ci yoon wi ci wetu raay bi.
Xaritam la woon.
Voilà, dañ ko doon seet si, ay xaritam lañu Donc amoon na ak ngëmum Yàllaam wóor na, ak gëm Sëñ Tubaam wóor na, ak julliteem wóor na, nangu liggéey la ma ko jubam wóor na, waaye manoon naa nekk ak ñëpp.
woon, waaw.
Kon diplomate la woon. Kon kooku kay am njàngaleem waroon nañ koo gën di dugal ci école yi, gone yi di ko gën a xam. Waaye alhamdulilah, gone yaa ngi koy jàngal seen bopp léegi.
Ma ngoog.
Ah, ñëpp, àdduna sépp a ngi koy jàngal seen bopp. Mooy buntu wi, mooy yoon wi. Boo bëggee won xëcc nit ñi ci l'islam, il faut nga jaarale leen ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Man lu tax ma la wax la ko, parce que chaque jour damay ami gan ñu jóge Europe. Te bu ma leen wanee maam Cheikh Ibrahima Fall, lu ñuy comprendre la. Mais maam Cheikh Ibrahima Fall, fu mu ñu jëmee fu dul ci sëñ Touba? Sëñ Touba, fu mu ñu jëmee fu dul ci yonent bi? Yonent bi, fu mu ñu jëmee fu dul ci Yàlla? Donc boo amee koo xam ni xamagul, mënagul, mais jaarale ko ci bunt bi, Baabul Muridiina, ommat ko ba teg ko ci fi ñu bëgg a teg nit ku nekk. Loolooy wax ji. Te ñoom dinañ ko jëli, dinañ ko comprendre. Keroog ba démb bi may jóge Njaareem, ah, sama soudeur bi nga xam formateur la, di souder aluminium, nekk ci meilleur soudeur ñi dàq souder ci àdduna si, ñëw Njaareem di liggéey. Ma ne ko: "Ah, baa yoon wi amoo ci problème?" Mu ne: "Waaw, bi ma ñëwee aéroport Dakar, waa ji damaa woo ne ma foo jëm. Ma ne ko: waaye man Baye Fall laa, màggal gee ma indi." Mu ne ko: "Demal."
Te tubaab la.
Tubaab la, weex tal, allemand la.
Ci
Ah, maama ngi noonu. Day wone yoon, day ubbiw yoon, te yoonam wi fi mu jëm ñëpp xam nañ ko. Ci sëñ Touba la ñu jëme. Mais sëñ Touba, ku nekk lu kuy xalaat, ku nekk xam na fu mu jëmee mbooloom. Ah, ku dem ba tudde boppam Xaadimu Rasuul. Donc looloo tax man discussion yooyu dootuma ci dugg. Dama ne kay nga xam ni buub nañu, dajale ñu, jël ñu, jox ñu sëñ Touba. Kon teg nañu fi mu ñu war a teg. Li ci des nag mooy li nga wax. Li nga xam ne mënal nga ko sa bopp, jarul nga di ko ñaan Yàlla.
Déedéet.
Da ngaa war a xëy di liggéey, xëy di ñafe, xëy di xool njàngale mag ña. Sunu waajur yi, liñ defoon mooy dañoo tërbiyu di liggéey pour la communauté. Li ëpp ci liggéey bi dañ ko doon jox communauté. Ci lañ tabaxee jumaay Touba, ci lañ gase raay bi, ci lañ defe lu bari. Leneen li ñu di ko dunde. Leneen li nga xam ne moo des dañ ko doon dunde. Te exemple bi man dama koy wone toujours, dama leen ne man sama baay bay na ba nawet bi jeex, seen baay dem ca tool ba gis liñ bay, mu ne leen: "Waaw góor, sëf leen ko yóbbu ca kër ga." Ñu jël ko yóbbu ko Mérina. Bi mu egsee ne leen: "Dama leen ne yóbbu leen ko ca kër ga." Ñu ne ko: "Kër gaa ngi nii." Mu ne: "Déet, yóbbu leen kër maam Cheikh Ibra Fall", te dem yettim ñax jaayi liggéey dunde ko. Dem di daggum ñax di jaay marché ca Njaaréem di ko dunde. Donc loolu mooy exemple bi nga xam ni ko ñooñu pare woon nañ. Li gën ci ñoom ñu jox ko communauté bu jox ko askan wi, jox ko ñëpp. Buñ paree continuer di xëy di liggéey di dunde, ndax sëñ Muntaxa wax nañu ko. Li ñuy dunde daanaka Yàllaa ñu ko yoral. Xam nga la li ci des nag ñu di ko war a dimbalee nit ñi, daf ñoo war tam ak jaamu Yàlla la. Liggéey ci énergie bi ñu Yàlla jox, jox ko askan wi, bokk kook askan wi.
Léegi yow, wan yoon nga jàpp ne buñ ci jaaree la ñu mag ñi jàngaloon danañ ko mën a dunde ci suñu réew?
Dañ koo war a delloo siwaat ne nit ñi ci xale yi ak mag ñi ñëpp. Projet bu ñuy jël, ñu ne nuñ ko mënale suñ bopp. Waxi sëñ Tuubaa, nuñ koy defale suñ bopp. Loolu exclurul, taxul teewul ñu déglu ñu ci des, waxtaan ak ñi ci des, mais toujours ñu am yàqiin ne ñoo ko war a defal suñ bopp. Développement, li ma la wax léegi, duñ ko jëggaani. Développement yaa koy defal sa bopp. Léegi nag li ñu war mooy topp mag ñi. Ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall da doon wane yoon, ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall nu mu doon dunde. Loolu dong la. Mais buñ doon jàng histoire, waxuñu rek maam Cheikh Ibrahima Fall ki doon topp sëñ Touba, ki doon soli njañ, ki doon soli yëree. Non, dañ naa maam Cheikh Ibrahima Fall nu mu doon dunde. Buñ ko waxoon les vies et œuvres de maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu jël ko def ko ci école yi, toj ko, parce que gone yu bëri toj nañ ko. Mais ñuy toj ne nu mu doon dunde, lu mu doon, fu mu dëkkoon, nu mu doon dëkke. Ndax dañ doon ñëw rek fekk këri jàmbur ñu luye ko ne dañ doon ñëw sampi dëkk. Dëkk yu amul ndox, amul dara.
Fekk fu dara niwul.
Fu dara nekkul.
Ñu def fa dara.
Mi ngo man loolu tax bi ma ñëwee naan damay dem Njaaréem, nit ñi wax ma ne Njaaréem di ay taax.
Taax yu neex sax. Sunu maam yi ba ñuy dem Gébbu Faal. Ah, sama baay nee na ma mas nañ may bëgg a rey ci ak siyaan ndax wutum ndoxum guddi, ndax amuñu woonum ndox. Bu guddee ñuy dem ci siyaan yi di koccaatu bu waa dëkk yi ñi moomoon siyaan yi. Sunu mbokki alpulaar yi bu ñëwee kocc ba ngoon jot, ñu ñàkk seeni siyaan bañ kenn dugg fa. Nee na ñoom Baay Faal dañ daan nekk ba guddi ñu ñëw yoorub xale ci biir siyaan yi ñu di ko wut. Xam nga foofa neexul woon. Fu amul ndox, amul jur, amul luñ lekk, ñu jël jox la ndigal rek, ndigal. Te ndigal mooy ñaanal la ne la demal. Du ab xaalis buñ lay jox, du dara, ak ñaan lañ lay jox. Te ñaan mooy lan? Wéerul ci Yàlla. Demal. Mais borom daaru bu ñuy wax tey Daaru Murti, ba mu fay dem, ndax fekk na fa ay oto?
Dara néew.
Ndax fekk na fa ay forage? Ndax fekk na fa gendarmerie? Ndax fekk na fa dara? Dara. Daaru joo dégg dara néew fa woon. Mais lu tax y a quelques années de cela, ay 100 ans à peu près, même parfois sax mëtu ko, ñu mënoon a def féppi daaru. Te tey ab néeg sax mënuñu koo def. Am déet? Tey koo wax ma nga dëkk kër baayam, boo ko nee demal gori fee dagg ko nekk fa, mu bañ. Te man gis naa ci sunu mbokki baay, sunu moroomi baay, ñu ñëw xëy rek def kër.
Waaw.
Ba tey jii sax mi ngi am. Xëy rek xar fenn, xàll fenn, sampum néeg, sàkket mu wër, ji seen ñebbe, ji seen bisaab, commencé di rooti, di dund, Ji wut seenum xar ak seenu bëy teg fa.
xàll fenn rek, di ñëw. Waaw, di yar.
Ndànk-ndànk di yokk, di yar, di yokk. Mais loolu mooy fondement boo xam ni mënta ñàkk. Te mi ngi am. Bërki démb rek ci Njaaréem gis naa fa benn xale boo xam dem na ba licence université. Mais bi may, mi ngi ci Facebook bi, posté naa ko. Mais damaa dem waxtaan nag moom, ma ne allahu akbar, ndeke am na xale yu ko gëm ba tey ji. Mais xoolal nga commencé ci sa 25 ans. Commencé loolu. Bala ngaa am 50 ans di nga am lépp. Ndax sun baay yëpp ak sun maam yëpp noonu lañ tàmbale. Man sunu kër gis naa ko. Maanaam sama mag, sunu taaw, dem na ba nekk IGE, te IGE yaakaar naa mooy inspecteur général d'État. Sama xalifa maa ngi koy nuyu, moo ma jàngal, moo ma yar, Fallilou Diop. Jiite na hôpitaux yi njaa Sénégal yëpp, door a dem ba présidence nekk fa inspecteur général d'État. Te ci lu mu tàmbale, ci lu tuuti la tàmbale. Nee na ma sunu kër googu ñu dëkk tey, sa baay dëkk na fa, moom ak sama waajuru jigéen ak moom magam Modou Diop ak moom Fallilou Diop ci bennum néeg. Xarum tabaski mi mu yeew ko ci ak liñ am ci gerteeg dugub de nekk ci benn néeg, bennum néeg. Ah, bennum néeg. Donc ci bennum génération, sama waajur wu jigéen wi dëkkoon ci bennum néeg boobu ak kiyam bi muy faatu ci climatiseur la nekkoon, appartement am la amoon ak léppam, am néegam, am saalam bu muy recevoir, ami climatiseur am, te jóge na fi. Donc il faut ñu xam ne mag ñi wan nañu yoon.
Doguma la kat, waaye Cheikh Ibra ci Ndar bi muy tàmbali di dëkk, bu guddi masaana jot daana teg pajaas nii, teg pajaas nii, teg benn ci digg bi, fanaan ci biir.
Ah, mi ngoog.
Ba kere muy sanc foofu ci Guet Ndar.
Ah, gis nga.
Kon loo gis lu ne ci benn lay tàmbalee.
Ah, gis nga.
Waaye nag da nga koy gëm.
Da nga koy gëm.
Ba pare toog xaar fa Yàlla.
Bingo.
Waaw, loolu
Yàlla noonu la ñuy dimbalee. Dañ koy gëm. Te nangoo liggéey. Te jubal. Yow xam nga ci xisa.
Waaw.
Ba ñuy wax ci goney tey.
Waaw.
Sëñ Waaw.
damaa nangoo liggéey lool. Te nii bëgg-bëgg.
Waaw, mi
gone yi ma gis ca kanam nag, Cheikh Ibrahima ne duñ liggéey te bëri bëgg-bëgg.
Mi ngo.
Loolu la waxoon de. Buñ demee ba ca kanam nii ma gis, danañ sonn de. Buñ defut ni man. Ñu ne ko Faal noo def, mu ne damaa nangoo liggéey lool te nii bëgg-bëgg. Waaye gone yi ma gis ca kanam, Cheikh Ibrahima ne duñ liggéey te bëri bëgg-bëgg.
Sëñ Mamour, def leen ay livre bind ci wax jooju. Waxi maam Cheikh Ibra Fall adoom yooyu.
Waaw.
Bind leen Parce que njàngale yooyu buñ ko bindul wax ko sunu askan wi, bootul ñu sànku.
ay njàngale yu am solo. Ay njàngale yu am solo.
Lépp wax nañu ko. Voilà, te ci wolof lañu ko wax, leeral ñu ko. Nañ waxtaan ak sunu askan. Ne leen buñ bëggee dem, nañ jàpp ci jàngi mag, njàngale mag yi. Jàngale mag yi doy na sëkk, lépp a ngi ci, buñ ko jëlee dinañ dem. Xam nga loolu doy na sëkk ci waxi tey.
Loolu ñëpp a ci bokk. Ku ne mën nga koo jël.
Ñëpp, ñëpp.
Damaa nangoo liggéey te nii bëgg-bëgg.
Waaw.
Cheikh Ibrahima ne gone yi ma gis ca kanam nag duñ liggéey te bëri bëgg-bëgg, ci lañ tollu fi ne.
Ah, mi ngo.
Parce que lii nga indi nii tey jii ñu wax fas yéene ko waxtaane ngir ñu mën a delluwaat, ngir delloo siwaat démb. Fa mag ñi jaaroon ba jàll te xàllaloon nu ko, nu xëy xëy wàcc ko fi di jaar ci weneen yoon.
Waaw.
Ba pare nag te bëgg a Loolu mënta nekk.
bëgg a génn. Mënta ne, mënta ne. Amul fenn. Amul fenn ci àdduna. Maanaam même fii di réew yi xëy xëy ñu gone yi daw di fa jëm, amu fa. Amul fenn. Nit ki il faut mu gëm Yàlla, il faut mu nangoo liggéey, il faut ay bëgg-bëggam tolloo ak man-manam. Boo ko kii rek am déséquilibre. Bu say bëgg-bëgg Ëppee sa man-man, mais am nga problème.
Am nga problème.
Am déet?
Ndax da nga yóotu.
Voilà, bi nga boo jàppee ci keneen ku dul Yàlla, mais am nga problème, parce que kooka bu daggee affaire bi rek nga daanu. Ah, nañ wéeru ci Yàlla. Loolu la ñu maam jàngal. Wéeru sës rëkk ci Yàlla. Maam ku ñeme la. Lim ñu jàngal, maanaam maam am njàngaleem, maanaam fitu maam. Ni mu doon doxe, kenn ñemewu koo doxe daanaka.
Moom kay dafa gëmoon ne Cheikh Ibra kay lim doon teg bëtam te joxoñoon ci mag ñi, te mag ñëpp mu xàll leen ko bañ jaar ci tey jàll. Boo xoolee ci li ëpp ci njabootam yëpp, ci yoon woowu la dañ tënku ba tey di dox.
Wallaahi.
Da xëy na moyens yi mën naa am amuñu ko de, yoruñu. Waaye xam nga ne ku dem fekk sëñ Cheikh Ndigal ca guluma ca àll ba.
Laa ilaha illa.
Mu yor ay hectares yoo xamante ne bii ay banaana la ko jëmbat.
Waaw, bindal nekkal fa boppam.
Nekkal fa boppam.
Waaw.
Bu fekk sëñ Cheikh Ngounda ca àll ba.
Waaw.
Ay malem ñaaneeg yooyu.
Wallaahi.
Foofu ci àll ba. Sëñ bi loolu nga xam ne ci nangami kilomètre diggante fi, te kenn ku ci nekk tey yaakaaroo ci kenn dara, soxlawoo ci kenn dara, lu may rek yaa ngi fa nekk say tool di liggéey.
Wallaahi.
Su ndigal jotee nga daal di buubu ñëw. Boo ñëwee li nga am lépp nga fëq ko joxe, boo paree delluwaat say tool.
Delluwaat.
Tey soo nekkee ci njabootu Cheikh Ibra ba dégg ñu ne tooy na.
Waaw.
Kenn ku nekk tey fa nga toog.
Waaw.
Daanaka da ngay mel ne ci nen nga toog.
Billaahi.
Fekk demoo ca tool ya doo am lu doo am.
Billaahi, illaahi.
Waaw, boo ñëwoon tey kii fi nekkal Cheikh Ibra.
Waaw.
Njëkkër ma jéy.
Waaw.
Nu koy waxee sax, Paaleen. Maafaan. Mboobeen. Daara yi nga xam ne sëñ
Ku ci amul daara amul daara yu yaatu sëñ bi.
Est-ce que waaw. Jërëjëf Rési, di siyaar bu baax sëñ Dame Thioune ak Sow, ñoom jàmbaar lañ lool, ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Nee nañ nag émission bi moom mbokki taalib yëpp ngi bëgg di santaat bu baax a baax. Baye Sidi, yaa ngi woon léegi ci tool yi rek lañ nekkoon. Fi ne day mel ne kon fi ñu toll nii dañoo war a génn dem ci tool yi daal, ndax xam naa ne tool yi moom rek ci lañ mën a delluwaat ngir man liñ bëgg ñu mën ko am, te mooy la ñu Cheikh Ibra joxoñoon. Ndax jekk moom foofu la mas a teg tànkam. Moom li mu daan dunde mosu koo jéggaani fenn. Da ko daa bay, te mbooleem tool yi mu sancoon yëpp. Xam nga ne Cheikh Ibra suuf kenn ëpp na ko, wax xam naa ko léegi. Nee naa la léegi li mu daan bay, tubaab bi bu ko daa jël sax da ko daa fayee lu ëpp ci suuf. Gis naa sax kenn ci donc kenn ci taalibeem yi ku ñuy wax sëñ Modou Mbodj. Wax nañ ne oto bi mu njëkk a jox maam Cheikh Ibra Fall, dafa bay ba mbay mi kii, tubaab bi dugal ko oto bi ci mbay mi. Loolu la jox Cheikh Ibra oto boobu. Daa wax na ne moo njëkk a jox maam Cheikh Ibra Fall oto. Boo gisee photo bi maam Cheikh taxee, mi ngi ci wetam. Ñu ngi ciy ziar bu baax sëñ Bara Mbodj. Di borom xam-xam bu mag. Ñëpp xam nañ ko muy waxtaan, mooy caatum sëñ Modou Mbodj. Kon li nga doon wax léegi rek ne dañoo war a génn ci
Ci sedd bi dem ci kii yi, maanaam jëf jël.
Waaw.
Ñaq tedd.
Ñaq tedd.
Buñ ne jëf jël.
Waaw.
Il faut nit ki jëf pour jël dara. Ñaq tedd. Mais ku ñaqul nooy tedde?
Mais jëf jël, ñaq tedd.
Waaw.
Ah, loolu day. Loolu mat naa càmbar.
Ah, jëf jël. Jëf jël, loolu la mag ñi daan tëgg. Ah, bu ñuy woo ndëndi Baay Faal yi léegi la ci xoromal bi nekk de, waaye bu njëkk de ñun lañ daan dégg ca njaareem mooy bum bum.
Waaw.
Bum bum.
Pourtant loolu mooy cosaan li nag.
Bum mooy cosaan li ni.
Parce que man ki ma ko wax.
Waaw.
Nee na ma booba ku tedd kaa ngi fi, Cheikh Ibra ngi fi.
Waaw, ah, waaye maanaam.
Sëñ bi yónnee fi Cheikh Ibra.
Waaye sëñ bi ñun ñii ci lañ màgg. Ay tuut tànk lañ daanaka, waaye jëf jël jooju man day riir su nopp yi.
Jox ko ndigal.
Voilà. Bum bum. Bum bum.
Jëf jël.
Jëf jël. Jëf jël. Jëf jël. Jëf jël. Noonu nga di koy noyyi. Ni ñuy wa noyyee zikru la la ilaha illallah, noonu lañ war di noyyee jëf jël.
Jëf jël.
Jëf jël. Bu sénégalais bu nekk doon noyyi jëf jël ñaq tedd. Kon sénégalais bu nekk du tal keneen, day dem liggéey, xam ne mu am yaqiin ne bu jëfee dina jël dara.
Kon daal xiinu Baay Faal jëf jël.
Waaw, ñaq tedd.
Ñaq tedd.
Waaw. Dum dum.
Te kat maa Abdou Niang nee na ma loolu la sëñ Touba, loolu la sëñ Touba santoon Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Na wut bant xóotal ko, muure ko der, di ko jottalee kàddu gu jógee fii fi ma.
Ah, mi ngoog.
Mu ne ma góor gu ñuy wax Matar Gay Warak.
Waaw.
Moo for tabala ga keroog.
Xam nañ leen.
Waaye bañ ko indee keroog ba Cheikh Ibra laaj na nu ku tedd ki def, bañ ko wonee def naa loolu de mooy ku jëf jël.
Waaw, mi ngoog. Waaw, waa kër Baye Matar Gay Warak ak ñun ñii.
Waaw.
Ñoo dëkk ca Mérina.
Ca Mérina, xam nga.
Ah, ndënd mi kay xam nañ ko, jëf jël jooju. Dafa war di raisonner ci sam nopp. Dung dung. Tuk tuk dung dung. Tuk tuk dung dung. Tuk tuk dung dung.
Est-ce que
Ah, jëf jël.
Jëf.
Jëf jël.
Jëf.
Jëf jël.
Ci Est-ce que Waaw.
Jëf jël. Ñaq tedd. Waaye ñaq tedd nag buñ ko waxee.
Waaw.
Mais xam nga loolooy nag mooy wax ne génn leen bay.
Xam nga boo xamee ne buñ fi mu ne buñ génnee, buñ bayee ba mbay mi jeex, ñu ne kilo gerte lii la. Ña koy wax sax xamuñu li kilo gerte jar. Parce que ku yendu ci naaju Njaareem wii, naaju Sénégal wii, nga di ci xëy chaque jour 3 mois, 3 weer, nga di ko génn ci naaj wi, muy taw sa kaw léeg-léeg, nga nekk ci naaj wi di bay, di bay, di bay, kooku moo xam njëgu gerte. Looloo tax même ñi nekk ci ministère yi dañoo war di génn, ndax nag dañ ne ñaq tedd, mais il faut nga ñaq. Ki nekk ci climatiseur ci bureau, yendu ci bureau ci climatiseur, yendu ci otoom ci climatiseur, yendu feneen ci climatiseur, kooku du ñaq. Kooku nu muy tedde? Kon ñàngale maam, il faut nga ñaq, il faut ñaq wi génn. Bu ñaq wi génnee, tedd mën a ñëw. Donc ñooñee nekk ci àll ba di ñaq, te yow xam nga ci dara. Sunu mbokki taalibe yi, sunu mbokki Baay Faal yi, ñoo ñëpp, te du Baay Faal yi sax daanaka ren ñun dañ cee jiitu, wane ci yoon. Mais foo dem, sunu kër mbokki tiijaan yeeg yeneen, boo demee ca mag ña dañ daan bay. Am njaboot ñuy bay, nekk ca naaj wa di bay. Ñooñee nag, tant que de jiitaluñ loolu ci réew mi, réew mi mënta tedd. Parce que il faut réew mi ñaq door a tedd, il faut réew mi jëf door a jël. Mais jëfoo ñu di la jël, mooy dañ lay leel. Te ku ñuy leel, am na théâtre buñ ko ci doon wax, da ngay daal di nekk bàyyi ma. Mooy lii ñuy def aide au développement ak di jële ci bitim réew di ñu lekk, di ñu sol. Dañuy mujj dootuñu nekk lu dul jaamu ñu ñuy leel. Mais bu ñuy jëfal sunu bopp, dinañ jëlal sunu bopp. Bu ñuy ñaq, par force ñu tedd. Ñaari règle yooyu rek doyoon na pour nekk hymne Sénégal: jëf jël, ñaq tedd. Jeex na.
Ma jëf jël de, ñu ngi siyaar bu baax monsieur le ministre Moustapha Guirassy. Fii IAM xam nga def naa fi waxtaan sax. Ku jàmbaare la. Waaye jëf jël, baat boobu, moom tam daan na ci liggéey lu am solo.
Ah waaw.
Foo masaana toog da ngay dégg mu di ko tudd rek. Xam naa lu ko ñor la nag. Jëf jël.
Waaw, jëf jël, ñaq tedd. Jëf jël, ñaq tedd. Jëf jël, ñaq tedd. Buñ ko defoon doy na hymne, doy na téere. Maanaam wax ju bari ji jëru ko, xaali xaalaa xulóog yépp. Jëfal, boo jëfee di nga jël. Boo jëful doo jël dara, wala loo jël dañ la koo leel. Xam nga la te ka lay yàgg di leel da lay mujj moom.
Te Cheikh Ibra kat jàngaloon noonu ko, nee na wax ji bari na waaye doom wax leen ak man rek. Ndax maay suuf. Cheikh Ibra nee na suuf mooy taatana ñi amul ndab.
Voilà.
Daana doom lu waay bub xëpp sama kaw. Lu waay gas ba mu xóot def ci sama biir. Waaye lu yàgg ci ma def ko muy suuf.
Nee naa leen bind leen livre ah doom boobu. Man de titre boobu gis naa ko.
Danañ ci dikk après, foofu faaw ñu waxtaane ko. Bind kay mënut a ñàkk moom. Man de wax dëgg ñi ma koy soññ kenn xamul.
Non, bind leen ko.
Bind jot na.
Ah doom jooju. Ne ah doom rek bindal gone yi.
Waaw. ñu ngi ciy siyaar rek Demba Sow, jàmbaar la lool.
Bindal mag ñi, bindal
Gis nañ ne bind na. Amadou Kor Sène Sarr ñu ngi koy siyaar moom itam. Doudou Mané Diouf. Moom itam jàmbaar la lool. Alpha Youssoufa Guèye moom itam macha allah.
Sëñ Babacar Mbow. dem si yàlla sa bind na lu bari.
Sëñ Babacar Mbow waaw, mboolem bindkat yi nga xam ne ñooñu suñuy wëllëre lañ ñoom ñëpp nag, ndax waaw dañuy ñëw Jazboul Mouride, dañuy topp liggéey bi bu baax. Ñu ngi bind waaye danañ gën a yaatal mbind mi. Cheikh Ibrahima nee na doom baykat suy ñaan ku muy ñaan? Ñu ne ko xanaa Yàlla. Mu ne doom fu muy dëkki loxoom? Ñu ne ko asamaan. Mu ne doom booba ana yaakaaram? Mag ñi ne ko mu ngi ci suuf. Mu ne waaw, lu tax baykat jër yaakaaram def ci suuf ba pare dëkki loxoom asamaan? Daan na waaye Yàlla ko ëpp fulla, mooy da nga doon wax léegi. Cheikh Ibrahima ne bu ko Yàlla ndox jox ndox daf koy tooyal rek. Waaye suuf la ko yónnee. Mais su ko defee suuf ëmb ndox mi génne ko njëriñam. Naa wax li nag man doom.
Ah waaw, ndeysaan, ak a dégg ay maam.
Waaw, mooy lépp.
Ak a dégg.
Waaw, kooku buñ ko toppoon génn nañ ci yëpp.
Billaahi, buñ ko toppoon génn nañ.
Xam naa nag joxañ nga ndaw ñi. Waaye ñi jiite itam faaw nga teg, faaw nga
Maanaam du gone yi rek, mais ca kaw lañ war a tàmbali. Te léegi am nañ ci yaakaar. Parce que nag wax dëgg Yàlla, man de jàpp naa ne complexe baa ngi commencé yi dañ. Complexe bi nga amoon ci réew mi, nga xam ne mooy jàngoro ji gën a bon ci aw nit, ciw nit, mooy complexe. Maanaam yaakaar ne doo dara. Xam nga, yaakaar ne doo dara, yaakaar ne xamoo dara, yaakaar ne mënoo dara, kooku du dem. Te loolu moo tënk Afrique ba tey ji. Sunu maam ya fa ñu newoon nekkatuñ fa ñun. La sunu maam ya mënoon, mais jëlal taarixu Afrique xool ko. La Afrique mënoon mënatu ko. Fa Afrique tolloon ci àdduna tollatu ko. Pourquoi? Parce que dafa am accident ci histoire Afrique. Ñu noot ñu tuuti. Noot googee nag mel ne dafa nekk, dafa dagg sunum xel. Ah, dafa mel ni dafa mokkal sunum xel. Cheikh Anta Diop daana ko wax, ndem si Yàlla sa Yàlla na yàgg, Yàlla yokki leeram. Lim doon wax mooy complexe. Complexe boobu nag mi ngi wàññeeku, ndax wax dëgg Yàlla ñii ñu gis nii, buñ continuer nii ñu nekke, te ñu nit ñu jàpp ci nag, nañ ci jàpp ba ñoom it ñu bañ a complexé, Gëm ne dinañ dem, mais nag ci nit bala ne xut-xut danaan war-war. Loola sama baay daan wax. Cin boo ko dee togg bala ne xut-xut, il faut mu ne war-war. War-war gi mooy lu metti li.
Waaw.
Mooy li ñuy wax rupture. Maanaam rupture nag mi ngi mel ne ngay togg omelette rek, il faut nga toj nen yi.
Ah kay.
Boo tojul nen yi du nekk omelette.
Waaw.
Nen yuñ baxal mën nga koo am.
Mën nga koo toj ñu ne yàq na nen yi.
Voilà, mais nag da ngay toj nen yi.
Waaye bu omelette bi noppee rek nga xam.
Nga xam ne lii ab liggéey.
Nen yi mënu woon a ñàkk a toj.
Mi ngoog, nañ toj nen yi, ndax wax dëgg Yàlla depuis sunu mag ñooñee def nañ fi as lëf de, mais fañ waroon a toll tolluñu fi. Te loolu boo ko waxee ñu ne da ngay politique. Politique gu ma ne waat naa ne politique gu ma, mais damay comparer. Ne mënumaa gis ay Séoul. Ah, Séoul. Ay dëkk yu mel Corée la daal. Corée maanaam seen capitale mooy Séoul. Voilà, Corée googu daanaka tàmbaleeg ñun. Tey oto ñun ñuy jëndi oto foofa. Ñu man ñoo jàngal ci lépp. Ñun fuñ nekkoon? Fuñ nekkoon?
Ah, Corée.
Corée.
Corée du Sud.
Ñoo tàmbalee ndoo, maanaam libre ndoo, commencé ndoo, maanaam pays Afrique yoo Asie yooyu yëpp daanaka ñoo tàmbalee ndoo. Boo nee Corée, nee Malaisie. Malaisie maanaam dañ daan jël ci ñu bëri ña ñi ngi naan est-ce que kii bii ñuy kii bi nu ñuy tuddati diw gi, diwu tiir gi.
Waaw.
Tiir googu ñii naan Malaisie ko jël si Gànnaa, ñii naan Gànnaa ko jële Malaisie. Mais man yaakaar naa waa Malaisie ko jël si Gànnaa dem jëmbat ko, di ci jëfandiku ba di ñu jaay diw. Mais ñooñu nan lañ mën a tàmbalee raw ñu? Ça veut dire que ñun am na luñ bàyyi. Te li ñu bàyyi mooy un, bàyyi nañ sunu njàngale mag ñi. Lii ñuy wax tey ci wolof, di ko waxtaane ci wolof, di def ay publicité ki journaux ak lépp ci wolof, léegi la. Bu njëkk ñun ñii bi ñu nekkee xale, ku nekk ci école boo waxee wolof ñu jox la symbole. Tere ñu sunu làkk. Loolu lépp ci li ñu tënk la bokk. Tere woon nañu sunu làkk. Tere ñu sunu mag ñi. Boo soloon caaya, léegi man damay sol caaya ba Europe. Mais biñ nekkee tout tànk, boo li ngay njëkk a kii, buñ la dugalee école, li ngay njëkk a wut mooy sol sa geetaru, sol sa pantalon, ah, takk sa ndigg.
Takk bu mu dëgg.
Ah, léegi boo ko defee tey sëñ Moustapha Mbar ne la demal soli sa tubéy yi baay.
Waaw, sa tubéy yi baay moom.
Waaw, sa baay daawul sol li.
Waaw, ndax tubéy jàmbur ji summi ko.
Mi ngoog, tubéy jàmbur ji summi ko te soli sa tubéy yi baay.
Waaw.
Ah, mais buñ soloon suñ tubéy yi baay rek, daal di dox suñ doxinu baay.
Ah di.
Waaw, mais solo sa tubéy yi baay di senkliku di kicer kicer yi, koo fi gis fii ñu taxaw ci télé bi di làkk nit ñi nasaraan, di ciikar ciikar yi, di leen wax loo xam ni dégguñu ko, defe ne man nga leen a xëcc ñu développé. Loolu mënta ne. Da ngay sol sa caay baay, dox sa doxinu baay, ànd ak sa njabootu baay, jiital leen ci jëf jël ak ñaq tedd. Kon Ah, doxinu jàmbur loolu mooy dem ci yoonu jàmbur, dem ñu tubaab yi di ñu làppatoo, di ñu liggéeyloo ba ñu jeexal.
waaye sol tubéy jàmbur dox doxinu jàmbur.
Ñun ñi ñëpp suñ xam-xam bi ak suñ lépp ñaata, man 40 ans nekk naa ko Allemagne. 39 ans ren sama 40 ans ci Allemagne. Mais loolu lépp bu doon ba ma amee sama diplôme d'ingénieur, sunum réew waajoon na ba nga xam ne damay daal di ñëw nekk ci. Kon 39 ans yooyu fii laa ko nekk. Lépp lu ma defal Europe ak àdduna si, kon fii laa koy tàmbale. Donc ñun li ñuy perte ci àdduna xamuñu ko, te du man dong. Demal Paris, yow dem nga ci bitim réew. Foofa dem gis borom xam-xam, poste yi gën a kawee ñu jóge ci suñ réew yi.
Looloo ma yéem nag.
Ah, mi ngoog, te fii mënuñu fi dara.
Lu tax loolu nag?
Parce que dañ ñoo tënk. Tënk gi mooy ay médiocre ñu xamul mënuñu jiitu la ba pare tënk la.
Ma la ñu Cheikh Ibra waxoon daal, kon daf ñoo daal mooy jël gumba jiital ko teg ci la fañ bëgg a dox.
Mi ngoog. Haay maam waay waay, bind leen maam.
Dinañ ko bind.
Jël gumba jiital teg ci la fañ bëgg a dox.
Bëgg a dox.
Ah,
buñ jógee fii sëñ Sidi faaw ñu bind.
Ah, il faut ngeen bind.
Waaw, bind mënta ñàkk.
Il faut ngeen bind. Maam wax nañu lépp. Max waxtaan waa ngoog.
Waaw.
Loo wax fi mu ne, lu ma la wax nga génn ci xisa boo xam ne maam waxoon Mais pourquoi depuis des années ñun ñi bu ñu Yàlla dimbalewul dinañ dem ba jóge fi duñ gis mbind moo xam ne ci maam, waxi maam la.
moo ko waxoon.
Te dañu ko war a jàngal, te jàngal nañ ñu ay Karl Marx, ñoo xam ne ay Victor Hugo lañ tàmbalee. Ah, sunu mag ña ñu doon naan.
Ñooñu luñ fi defoon ñoom?
Wa dara, moom sunuy maam rek napp sunuy maam, waaw, ñëw tiim nax sunuy jàngalekat, nax ñu njëkk ña, di leen solal leen yëre, ne leen yéen ñi soli veste ki costume yéen a gën ñi ko dul sol, kii sol pantalon gën kii sol caaya, ah, ki jàng français gën ki jàng alxuraan, ah, kii dem bureau moo gën kii dem tool. Loolu de mooy li téye réew mi ba tey ji. Mais buñ demoon ba ne kii dem tool moo lay dundal, yow mi nekk ci bureau bi, Te loolu dafa am. Man Allemagne nga ma ne, ma ñan ca village bu ma dëkk ci àll ba, ñooñu nee nañ bi guerre bi amee lañ door a xam ne ndekete yoo kaw gaa kaw.
Kaw ga.
Olof sax bañ na ko ba ne kaw.
Waaw.
Kaw gaay kaw.
Mooy ñuy wax kaw kaw.
Waaw, kaw kaw, ñoom ñoo nekk ca kaw. Mais ca guerre ba foofa ba mu demee bañ bombardé ville yi, nit ñi amatuñ luñ dunde, ñëpp ca kaw ga lañ dem di gas ci pombiteer yi, tooli pombiteer yi, di jeexaat pour dunde. Fii tam Yàlla tere bu fi amoon noonu la gaa yi def de. Dinañ jeexaati ca àll ba de.
Faaw ñu dellu.
Ah, li comme fii kat loo fi naan, loo fi lekk, loo fi kii, dañ koo jënd indi. Mais fu ñu koy jënde, ku koy bay am déet? Ñooñeey bay kon nag wax dëgg Yàlla ñooy moom gëdd ji. Ñooñeey bay nag tant que taxawuñu ci askan wi ne ñii ñoo yor réew mi, ba ñoom ñu yëg ne ñoo yor réew mi, sunu mbeddi Ndakaaru yii dina gën di fees, àll ba di kii. Àll ba boo fa demee tey yor sa fosaku sa machine doo ommat. Man sama kër ga ca Mbawoor, soxna sa fa nekk maanaam amul mbindaanam ka fay liggéey. Dafa nawet bi dafa taw, baayam jël ko ne ko awma ku ma ommatal, yaa may ommatal. Gone yu jigéen ñi sax ngi dem di ommat gone yu góor ñi nekk fii Ndakaaru. Pourquoi? Parce que ñoom it lu baax rek lañ bëgg de. Waxuma ne waruñoo ñëw wuti de. Lu baax la ñu bëgg, mais boo demee ca àll ba, amoo connexion, amoo jiwu bu baax, amoo ay machines yu baax, yaatalu ñu la suuf. Parce que Daggate nañ suuf si, daggate ba amatoo loo xam ne boo ko bayee génn ci.
amoo suuf.
Mais kon du dem. Donc bu politique bi ñëwee ñii ne ah dañuy delluwaat ca suuf sa, alhamdulilah, Yàlla nañ ko def. Yàlla nañ ci jàpp, Yàlla na begg ne.
Voilà. Te loolu mooy topp ci kii rek.
Mooy topp maam.
Ndax moo
wan nañu yoon. Nee nañu bu ngeen bëggee bay légumes yi, maanaam la ca suuf bu njëkk dugub la woon.
Waaw.
Bay nañ ci ba fépp nekk dugub. Ku nekk sam sàq da daa fees. Bu dee lujum yi bay na ci ba tubaab yi ko Waaw.
sama xel dem na ci sëñ Ahmadou Ndumbe. Dama ko bëgg lool.
Ah, ndeysaan.
Lim daa indil dugub sëñ Tuubaa ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, kenn xamul nu mu toll.
Mi ngo.
Moo tax Cheikh Ibra da koo bëggoon ba da koo defoon xarit moom. Waaye lool.
Ndeysaan.
Waaw, bu ñu daan gis ñoom ñaar dañ daan ra nii, dañ daan Te daqaar ga ca dende saam foofu dañ daan roofalante nii.
Allahu akbar. Allahu
Ndax ni ko Cheikh Ibra gisoon mooy lim daan liggéeyal ku tedd ki.
Alhamdulilah.
Lu mu mas a bay yóbbul na ko sëñ bi. Ñu ngi ciy ziar bu baax sëñ Ibra Xujja ak sëñ Cheikh Bintu, mboolem njabootu sëñ Modou Xabaan gi yëpp.
Alhamdulilah.
Waaw, njabootu sëñ Ahmadou Ndumbe, sëñ Mandumbe ku bëggoon maam Cheikh.
Alhamdulilah.
Waaye gis nga moom boo ko tuddee dugub rek sa xel ci yoonu murid.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, lu ne indil na ko sëñ bi.
Alhamdulilah.
Waaw, Cheikh Ibra sàq yu ne jox na ko sëñ bi ba tey.
Alhamdulilah.
Naka jekk li nga wax la njaarim guddeeg bëccëg noonu la daa def.
Alhamdulilah.
Nee naa la ko àgg ci diw ga sax. Daawoo ko jéggaani, da nga ko daa segal.
Waaw, mi
nga xam ne booba nal gerte gi.
Waaw.
Ba diw ga nga gën a ràkkal ci teg.
Mi ngo.
Yooyu léegi.
Ah, liñ lekk lañ daan lekk lépp. Ba bu yàggul rek lañ daan lekk lépp ñoo ko daan bay nag. Bon, mais loolu bu demee ba mën nañu ne accident am na fi ndax sécheresse amoon na. Maanaam bekkoor. Bi bekkoor bi amee, lu bari yàqu na. Waaye nag bu bekkoor bi jàllee ñu war a tàmbali wa feesalaat sàq yi. Dugub ji ñu bay ko di dunde. Ah, diw gi buñ bayee sunu gerte defaraat sunu diw. Ñun ñii ñëpp sunu waajur yi ci loolu lañ doon kii. Ah, sama baay daana bay, daana ñaw. Sama yaay daana ràkkal. Ah, ñañ dëkkandool amoon nañu ay dër. Lépp nekk ca biir. Mais loolu lépp gisatoo ko.
Kenn
Ah, gisatoo ko fenn. Te boo ne woon sax li taax yi yaatoo tax nekkatu fi, kon boo demee ci àll bi war ko faa fekk. Mais àll baa gën a dee, dara nekkatu fa. Tookër sax nit ñi amatuñ ko. Donc lu ñuy dundee, maanaam cere, boo jóge woon fii dem ca biir àll ba yaakaar ne cere ngay réere, booba ngay nax sa bopp. Ceeb ngay lekke, te ceeb mbaxal, parce que amatuñu dugub, amatuñu ñebbe, amatuñu dara. Donc lu ñuy def, lu ñu amakus néew, lu gone yi taaba taaba ci taax yi, ah, dem jëndal leen saakub ceeb, envoyé leen, jox leen diw tuuti, bu ngoon jotee ñu mbaxal. Añe mbaxal, reere mbaxal, te mbaxal ma sax du waxuma, xam nga mbaxal boo ko tuddee da daa am gerte, am keccax, am yëpp, léegi amatu ko. Mbaxalum ndox ak daanaka diw rek moom la ñuy dunde, ñi ngi
nga xam ne léegi kon daal ceeb bi moom ngay añee, moom ngay reere, moom
Waaw, voilà. Te ceeb bi sax amoo ci lu doy. Moo tax ki tonnes yi, tonnage yi ñuy importer ci ceeb bokk na ci stratégie yi tax mu wàññi ko. Bay ceeb bu bari bi baax na ci, mais bay leneen yi, xiiraat nit ñi ci leneen li ñuy lekk ci cere ji, parce que cere yi suuna fépp lay sax fii. Bu ceeb dul sax fépp, dugub fépp lay sax.
Sénégal foo fi bay, mën nga fi bay bési, mën nga fi bay suuña, mën nga fi bay saaño. Loolu lépp buñ ko bayoon ci réew mi, kon ceeb bi mën a wàññiku. Te ku nekk xam na li ci laax, ku nekk xam na li ci cere. Donc buñ ko defoon, delloowaat nit ñi ne leen cere du rek lu bon, lu gën la.
Waaw.
Xam nga la sunu reeru cere yi ñu indiwaat ko. Mais boo bëggee añe ceeb, reere, man de ba ma nekkee xale xalaatuñoo reere ceeb. Mbaxal daawul am reer, cere lañ daan reer.
Waaw.
Voilà, añ lañ daan mos ceeb.
Waaw, jël mbuumum saab-saab.
Waaw, saab-saab bay naa àllu saab-saab fi mu ne koo jox saab-saab dañ ba ma koy bay ca kaw ga dañ ne kii dafa dof. Te ak 8 hectares def naa ko saab-saab. Voilà, léeg-léeg ma romb sama saab-saab, xam nga keroog nu ma def? Romb sama toolu saab-saab, rocc fam saab-saab, yët ko soxna ca kër ga.
Waaw.
Mu toggal ma ko, defal ma ca la ca sama ndey daan def, maanaam gerte ak keccax ak yëpp. Dama ko lekk ba pare jël 1000 def ci ndab li ne ko sa ñeex mi neex na. Ah, Allahu akbar.
Tarkal la. Xool, bi nga tuddee ceeb rek sama xel dafa dem ca tool yi anaame yi. Anaame fële, xam nga jamono yi nga xam ne Baye Fall yi ndeysaan bi ñu leen ko fa joxee foofu, ñoom ñëpp dañoo daw songu ji.
Waaw.
Tool yooyu daw. Li ma ci loolu nettali foofu rek mooy liggéey rek lañ njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Billaahi.
Bu ñu amee suuf su doy. Ba pare ba pare am ku leen teg loxo.
suuf si am nañ Waaw.
Maa mooy am ay moyens.
Waaw.
Liggéey rek lañ xam.
État de yaakaar naa
waxuma nag waxuma nag moyens yoo xam comme ndax ñoom sàkkuwuñ dimbal ci kenn. Ndax ñoom seen maam taxawu na leen.
Waaw.
Jàppale leen ba noppi.
Waaw.
Liñ am mooy lépp.
Waaw.
Waaye nag dafa am loolu mënuluñ ko seen bopp.
Waaw.
Tey ci misaal rek bu doon aw këyit la, mënuñu koo siñeel seen bopp.
Waaw waaw.
Faaw day am ku dox seen diggante Kon faaw des leen di teg loxo ngir ñu mën a dem.
loolu la, loolu la.
Waaye xam nga ne ku fekk sëñ Cheikh Ndigal ci àll ba, fekk fa sëñ Cheikh Ngunda, fekk fa sëñ Fall Abdou Sakor ca Touba Linguère ci àll bi, mën na leen tudd sëñ Amdi Xadi Daaru Bay rek, gis nga fii ni mel. Kawsar ak fu ne. Nee naa la sëñ Amdi Moodu Mbenn moom daara yi nga xam sëñ Moodu Mbenn bàyyi na ko fi ba Paline Gueye mu dëkk. Foofa dem tey ji njaboot gaa nga fay bay. Foo dem ci àddina bi dafa fees dell.
Man daal li ma sañu ma leen a digal ndax samay kilifa lañ.
Waaw.
Mais man naa leen ne nañ dox seen doxinu maam. Ñun ay taalibe lañ.
Waaw.
Ñi ngi dox doxinu maam Cheikh Ibra.
Waaw.
Mais ñoom ñooñu nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibra la. Nañ jël mbir mi ci seen loxo dox. Xam ne buñ doxee seen doxinu maam, il faut ñu teg leen loxo. État ki muy reconnaître mooy ki jóg rek dem. État bu njëkk man na am ñu ne ñooñu daawuñu yër, daawuñu génn seeni bureau, mais ku fi nekk ministre agriculture ku nekk gis na ko.
Waaw.
Nit ñaa ngi naan ndax am na bureau, toujours mi ngi ci biti. Mais ku nekk ci biti di nga gis.
Waaw.
Na gaa yi xool. Ñi nekk ci DRDR yi ak SDR la xaw ma nuñ ko tuddee, nañ xool. Buñ xoolee dinañ gis njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi ci àll bi. Man bis ay njabootu maam Cheikh Ibra Fall ñëw nañ fekk ma njaareem, damaa yaakaaroon ne ay malaaka ma seet. Der lañ takk, ñëw ak seen oto, yàkkamti dellu tool. Ñëw rek ne dir nuyoo, waxtaan ak maam saa fonte. Ma ne leen fu ngeen jëm, ñu ne ña nga jëm ca àll ba.
Maanaam boo demoon Madina Fall gii de wala Daaru Bayre.
Waaw. Waaw.
Wala Jogo gii, daara sëñ Modou Minta yi ne foofu. Da nga fay gis ñoo xam ni sax buñ takko der gi lañ lay romb ba pare, te boo leen ne noo sant, ñu ne la sëtub Cheikh Ibrahima Fall lañ sant. Dana benn ñu ne la sëñ Moussa Mbaye sama baay wala sëñ Fallou Modou Minta.
Waaw.
Foo fekk der gaa ngi ci ndigal.
Mi ngoog.
Ñu ngi ci tool yi ba léegi. Am na ñooñu wàcc guñ ci daara ji.
Wallaahi.
Pour wane ne dama laa wax ne la liggéey ba seen maam nekkoon, naka jekk foofu lañ teg seen tànk, suñu ko teg. Seex yi nag moom waxaale wu ma leen. Foo ci dem ci àll bi, daara yi ñu sañcoon, ñi nga xam ne foofa lañ jóge woon ca seenu askan. Ni nga ko waxee léegi rek, am na ñooñ ba ñuy ñëw di fekk si sëriñ bi, dañoo bàyyi seen cosaan.
Waaw, lépp.
Maanaam laxasaayu.
Waaw.
Waaye bañ demee ba am Yàlla, ba liñ doon def ci ñoom sotti, dañoo delluwaat.
Waaw.
Ñëw, biñ ñëwee nag xajatuñ ca dëkk ba.
Waaw.
Dañ leen a sancal fa, tudd ko Daaru. Daaru boo fi dégg sëñ Tuubaa defar borom.
Wallaahi.
Daaru Njaay gi ngay dégg sax Njaayeen képp la tuddoon.
Waaw.
Ba ca sëñ bi duggee la tudd Daaru.
Daaru. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Yooyu suuf yëpp yëpp ngi ci àll bi tey. Daaru Bayre gii ngay dégg.
Waaw.
1026 hectares la woon.
Mi ngoog.
Cheikh Ibrahima ko occupé woon lépp. Te li ci gën a garaaw mooy ci ay xeer.
Daaru ju nekk daal.
Waaw.
Ka ko yor.
Waaw.
Na gën a jàjjantiku, ma nga woon ca la ko war.
Waaw.
Na jërë jàjjantiku, état dem jàppale leen. Ndax jàppale ñooñu mooy jàppale askan wi. Ndax jàppale ñooñu, njàngale maam Cheikh Ibrahima mooy loo am delloowaat ko ci yoon. Parce que kiy jël di yóbbu Touba mooy mi ngi jël di yët nit ñi.
Waaw.
Ah, ndax Touba aw nit a fay ñëw, jëluñu ko teg ko foofu ay xarandoom di ko lekk. Luñ fa lekk aw nit a koy lekk. Luñ fa indi ñu tasaarewaat ko ci njaboot gi ak nit ñi la ñuy kii. Donc ñooñu nga xam ni ñoom ñoo jël engagement ne dañuy liggéey ngir ñëpp. Mais ñooñu boo leen jàppalee ñëpp am. Xam nga la.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la de.
Appel bi daal mooy loolu. Ku nekk sa daaru, Mooy sa coopérative. Coopérative boobu fa ngay amee Yàlla, fa ngay amee koom mi ngay jët ci delloowaat sëñ bi. Delloowaat sëñ bi nag mooy delloo askan bi. Kon état du Sénégal ñooñu ràññee leen, jàppale leen, ñu yëkkati lii ngay wut ci autosuffisance.
Sëñ Babacar Mbow da xàlloon na ci yoon wu yaatu.
Mi ngoog.
Mbàkke Kajoor boo fa demoon tey, boo gisee njaboot gii xam ne teg na leen ci yoon.
Bu waxtaan wi jeexoon te tudduñu ko, dinaa am lu ma naqari. Nañ ko ñaanal Yàlla yokki leeram.
Amiin.
Ndax sëñ Babacar, man de bokk naa ci ñi nga xam ne gindi na leen ci wet. Ndax daa toog Allemagne ay guddi yoo xam ne man dong ngay toog. May dugg ci YouTube yi di xool ndéem, di xool lim doon def. Ma ne kii de lim def waruma koo gën a man. Maanaam ngor gi. Ma ne man ñun ñëpp a war a gole delloo si. Te loolu dafa bokk ci programme yi ñu war a def. Ñun ñi dem ñëpp dañ ne picc nga ca kaw, xelam a ngi ci suuf. Mais léeg-léeg picc mi ne cëpp ci suuf, for def dara ci suuf. Donc ña ca kaw nañu xool ci suuf, ñëw investir ci dëkk bi. Bañ a xeeb liñ am. Seen idée yi ñu am buñ ko xeeb. Nañ indi seen idée lu mu tuut tuut. Seen xam-xam lu mu tuut tuut. Seen man-man lu mu tuut tuut. Appel laay def man, woo ñëpp ñi nekk bitim réew. Picc ya ca kaw di xool ci suuf, na ñëw nag tong ci suuf. Tong jot na, na ñëw ci suuf ñu defar réew mi.
Te jàpp nga ne fi ne buñ ñëwee, buñ sotee, liñ bëgg mën nañ ko am.
Waaye yow du taxaw. Billaahi du taxaw. Ñi li tasaaroo ci askanu Sénégal, ci àdduna si, buñ ñëwee ku nekk li nga man nga bañ koo xeeb. Buñ ñëwee ñu de jàppale leen tamit nag. Ndax ay Rwanda gi ñuy tudd, ku ne cëpp ne damaa bëgg a liggéey, ñu jàppale la. Te jàppale mooy kan? Ràññee ne kii dafa bëgg a liggéey, nga xàllal ko yoon. Ràññee ne kii dafa bëgg a liggéey, lu mu bëgg nga jiitu ko ca. Ndax loolu mooy rôlu état. État na jàppale nit ñi, état mënul lépp de. État amul mënul. État lim man dañ ko jox lenge yi, jox ko yar yi, jox ko li kii yi. Xam nga li ma ku wàcc mu man laa jubbanti, ndax ñun ñoo ko teg, ñoo ko ne defal ñu lii. Nekkal ñu sunu policier, nekkal ñu sunu juge, nekkal ñu lii ak lii. Mais la ca des ñun ñoo koy defal sunu bopp. Buñ ci defee état ràññee jàppale, lépp dina baax.
Tarkal la.
Voilà. Mais nag fii la ak fépp, daara yaa ngi ne xus ci àdduna si. Réew moo dem tey ci àdduna, man dama koy wax sunu mbokki tubaab bi, nee naa leen daanaka fu ma ne cëpp ci àdduna, bu ma neexee am fu ma fanaan. Il suffit ma dugg Google, defuma publicité Google, mais boo duggee Google tàppe kër Serigne Touba, y a de fortes chances nga gis fa daara. Wala nga gis daa nga bind daayira murit, y a de fortes chances nga gis fa sa mbokkum taalibe. Lu bon bon guddi gu njëkk gi nga am foofa naan. Donc ñooñee ñëpp nag nga xam ne bu ngoon jotee ñi ngi fii. Ñooñee ñëpp nga xam ni peut-être ñi ngi ñuy déglu tey wala bu subaa ñu déglu ko YouTube wala feneen. Ñooñee nañ xalaat luñ def fii ci réew mi.
Tarkal la.
Voilà, ànd ko ñii, sëñ bi sax woote na ko démb. Sëñ bi bi muy woote wisum kër gi maam Cheikh di defar, dane waa bitim réew baa yéen a ngi may dégg. Sëñ Moustapha Mbara ko wax, waa bitim réew kenn waru leen cee njëkk. Ñun la ñu am, lu ñuy joxe, lu ñuy yónnee, nañ ci boole liggéeyu sëñ.
Waaw, ndax nee liñ fa yóbbu mooy kàttan ngi mën a liggéey li
Voilà, mi ngo wuti wuñ fa lenn lu dul lool. Ñun ay jëmtuwaayu sëñ bi lañ. Looloo tax ma ne ñun kenn waruñoo njëkk ci développement. Parce que ñun ñoo jël suñ engagement ne suñ doole, suñ énergie dañ koy jox askan wi, dañ koy jox sëñ Touba. Xam nga la ko ki jël engagement boobu wutiwul fenn dara lu dul ngir loolu.
Waaw. Cheikh Mouhamadou Mountakha sax de santaane na dimanche.
Waaw.
Ñu jëmbat ay garab ci Touba.
Mi ngo.
Boole koog mbale mi muy setal dëkk bi.
Voilà.
Loolu lépp, loolu nag teg na ko ci loxol njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Naka jekk sëñ Alaaji Baara, mbalem Touba moo ko njëkk a sant sëñ Cheikh Jëmu. Maa ngi fàttaliku mbalit yoo xam ne ba ma daa jàng dama ko daa romb may xale. Mbalit yooyee bis bi mu génnee Touba mooy bis bi Baye Fall yi duggee ci mbalem Touba. Te ki fi nekkaloon sëñ Touba santoon leen ko. Mbale moom ba tey ñi ngi ci, gis nga liy génn ci mbalit ci Touba kenn xamul nu mu toll.
Mooy lii
ñu war a jëmbat garab yi nag boole waale ci. Dimanche lañ koy tàmbali nag. Nga xam ne même bu garab yi noppi woon ci dimanche ji du tee mbale moom day wéy.
Mi ngo, xam nga nee naa la maam day wane yoon. Dañ koy jox ndigal mu jël ko wane ci yoon.
Waaw.
Mais gis nga mbale moom, reboisement bi gis nga ko. État waay mi ngi def chaque premier samedi ñuy nettoyer.
Waaw.
Mais kañ la ko Baye Fall yi tàmbali? Ah, depuis maam Cheikh Ibra Fall lim njëkk a def mooy buub. Donc kuy buute buub waxul kenn mu taqal.
Waaw, dëgg la.
Ah, jëmbati garab.
Waaw.
Mais xoolal Touba. Ah, xoolal àll yi. Buñ goree dañuy jëmbat.
Waaw.
Xam nga biñ nee Touba nañ jëmbat, nañ yaatal yoon wi. Xoolal li ci Baye Fall yi def.
Waaw.
Feneen fuñ ko defee ci yat yi jóg.
Waaw.
Coow am.
Mais man keroog dem, yow daje nañ fa, dem naa ci liggéey ba de man. Bi ma ñëwee, sëñ bi 10 jours ñu xaalaat mbeddi Tuubaa yi. Ku nekk ñu bàyyi la sa 2 mètres, len lépp lu nekkoon ci yoon wi ñu dindi ko. Ñii di yuuxu, man mii bokkoon naa ci ñu naan way ciy lu tax ñu génne garab yi. Ci ëllëg sa mel ne sëñ bi dañoo dégg. Ne nañ jëmbataati garab.
Gis nga tak.
Garab yu gën a rëy.
Booba néemaa yi lañ doon génne ngir indi yeneen yu bi.
Waaw.
Waaye gis nga li nga wax léegi ci liggéey, gis nga daayira Jazbul Murid, mooy daayira bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, te sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin ne ca bopp ba. Ay jàmbaar lañ lool. Ndax ñoom mbale mii ñu ngi ciy waajal wàccaay yu am solo.
Ak kasa.
Ngir taxawu liggéey bi.
Ak kasa.
Waaye tamit lépp loo xam sëñ bi soxla na ko rek, ñu ngi taxaw temm ci. Ñoom ñu daal di taxaw temm ci loolu sotti.
Ak kasa.
Moo xam togg yi waajal, ñuy bale, moo xam li ñuy xewloo.
Ak kasa.
Lépp ñu ngi taxaw temm rek ngir fas yéene koo kii. Seenu cant gi, seeni ngërëm nag, ñu ngi koy teg sa loxo, ndax ñu ngi bind ndeysaan di bég ci jotaay bi.
Ak kasa.
Ak liggéey bi nga xamante ne bii keroog rek ci sikar si.
Ak kasa.
Ànd nga kook ñoom, ñu ngi cay sant bu baax ci turu sëñ Modou Fall.
Ak kasa.
Moom sëñ Amdi Yaasin. Waaye pour wax ne ba tey yoon wi itam gis nga kuréel yu bari yoo xam ne samp na taxaw, yoo xam ne mooy li ma wax léegi rek. Ñu am yéene lañ, am pas-pasu ci liggéey. Te xaaruñu kenn, ñoom dañuy dox rek.
Waaw.
Ku dem ma dem, ku demul ma dem.
Wallaahi.
Hizbut Tarqiyyah.
Waaw.
Touba ca kanam.
Waaw.
Nangam boo leen doon lim du jeex.
Ah, du jeex.
Gis nga.
Te ñëpp a ngi dox.
Waaw.
Waaw.
Doxin woo xam ne sax ay heure la ñuy daw.
Looloo tax ma ne la waruñoo complexé xool leen. Parce que ñooñu néewuñu jañ ku dul sëñ Touba.
Képp.
Waaw, ku ne jañ sëñ Touba nag waroo am complexe jàng ci moom. Réew mi bu bëggee dox, maanaam muyub catholique, muyub tiijaan, muy leneen, danaa war a jàng ci ñooñu. Ndax néewuñu jañ ku dul sëñ Touba. Te sëñ Touba nit ku honnête, nit ku jub, nit ku rafet xalaat, ku nekk xam na ne jëmale wuñu lu dul ci Yàlla. Donc bu maam Seex wootee ne nañ leen dem ma yóbbu leen sëñ Touba, te fuñ koy jaar ci liggéey ak jaamu Yàlla. Mais sëñ bi dañ cee war a jël exemple. Waruñu, tubaab yi ñoom amuñu woon complexe boobu de. Ñoom buñ gisee ne lii ngi dox dañuy dem saytu ko, dem topp ci. Mais ñun ci Sénégal, ñun ñoo am sunu wujje googu, on sunu ciis googu ak sunu ndof sax laa ko mën a wax, ba loolu duñ ko topp, duñ ko jël, duñ ko utiliser pour dem ci kanam. Jëf jël ñàkk teen. Mais loolu ku nekk da ko war a jël bind ko sa buntu kër. Ne sa gone yi buñ ñëwee nga ne leen jëf jël ñàkk teen. Bu ngeen jëfee ndékki wala bu ma leen joxee ndékki ngeen jëf ndax añ bi gën a neex. Voilà, jeex na.
Alhamdulilah. Jërëjëf Baye Sidi, di santaat bu baax ak ziar waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëwriñ ja di général Omar Seck di jàmbaar lool. Moom it mi ngi xëccoo ko xataraayu rek.
Waaw, ndeysaan.
Jàmbaar a ngi noonu Baye Sidi.
Ak sa ak damay man kay damay gisi liggéeyam. Gisi mbaar maag.
Waaw, waa gis nga.
Ak sa ak sa.
Jàmbaar la fii may wax yow nii, li mu war a togg ci mbana fi ne daanaka ci mbale mi.
Ak sa.
Kenn xamul nu mu toll. Ba pare ma nga ci suy miir ba.
Ak sa.
Te la des ci liggéey ba moom la ko sëriñ doon yeggale.
Ak sa.
Jàmbaar la lool, di ko ziar bu baax, ziar sëñ Modou Guissé.
Ak sa.
Xam naa moom itam mi ngi waajal, xam naa buñ màggalee ba pare rek jublu nag ci bis boobu ñuy santati maam Cheikh Ibrahima Incha allah.
Ak sa, ak sa.
Di santaat baax Baye Sidi, looy tàggatoo?
Ah, sant Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, sant sunu mag ñu baax ñi, sant leen yéen ñi ñu invité si fii. Te tàggatoo bi mën naa gudd, mën naa gàtt, waaye du lenn lu dul jëf jël ñaq tedd.
Jëf jël ñaq tedd.
Waaw.
Cey, tubaarkàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Sidi, di la ziar nag. Jël ziar waa Bremen yëpp teg ko ci sa loxo.
Alhamdulilah.
Nga séddale leen ñu ko mboolem nag waa Bremen ak mboolem murid ya nekk foofa.
Alhamdulilah.
Moo xam njabootu sëriñ bi Baye Fall yi nekk foofu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
Alhamdulilah.
Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di ziar waat baax sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Abdou Khadir.
Alhamdulilah.
Di ñaan sunu borom defal ko yàgg ak wér.
Alhamdulilah.
Liggéey yu am solo yi nga xam ne moo ngi ci lépp jëm ci wàccaayu màggal gi. Gis ngeen réunion yu am solo ak déclaration bu am defoon na ko. Lépp jëm ci wàccaay wi ak niñ ko fas yéene organisé. Cheikh Mouhamadou Bachir di jàmbaar lool. Di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax. Te dolli wér gi. Ay jàmbaar yi Serigne Touba moom programme mu sëñ bi rek. Yàlla na ko fi sama borom gën a yàggal bu baax a baax. Ziyaarewaat bu baax mboolem nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Di leen jaajëfal bu baax a baax, ñaanal sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenn mu dolli fee yàgg lool.
Amiin.
Te dolli wér. Nga xam ne moom ba mu fi toogee ba tey dalluwut. Saa su nekk ma nga ca teggi teg ca la rek. Moom daal liggéey yëpp, lépp lu yoon wi jóg, lu jóg rek ci kawam la. Waaw, waaye nag noonu la maamam, ndax maam Cheikh Ibra Fall moom naka jekk. Sëñ Saliou, sëñ Moussa Mbar moo ma ne woon. Sëñ Saliou mas na noo wax ne lépp lu ñu def ci yoonu murit, bàyyi Cheikh Ibra Fall ko war a jiite. Kon nag noo ngi ziyaara bu baax sëñ Amdi Fall Moodu Mbenn, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di ziyaar mbokk yi ci bitim réew te doon ñu topp ci internet bi yëpp. Moo xam Italie, Espagne, France, fépp, Allemagne, Suisse ak mboolem li ko wër ba Amérique. Ñu ngi ziar Baye Moustapha Seck Baye Fall, mu ngi foofu ci Bamba Day bi, di ziar waa Philadelphie ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall boobu nga xam ne amoon nañ ko, di jàmbaar lool sëñ Amadou Mbeng ak murid yi nekk foofu yëpp, waa New York, Washington, ñoo ñëpp fàttewuñ leen. Ñi ngi bég lool, àdduna bi ñëpp ngi bég nag. Sëñ Sidi, di la ziar bu baax te di la jaajëfal.
Njaaréem nag ci premier safar bi.
Premier safar moom.
Waaw, moom loolu moom ñun ñoo ko établir ci àdduna si.
Ah kay, incha Allah.
Premier safar moom. Mooy marche Njaaréem.
Marche Njaaréem moo Njaaréem de mooy lépp moom. Tubaarkàlla, jërëjëf, di santaat bu baax mbokk yi ngi doon topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ziyaarewaat Serigne Aline Thioune borom barab bi, sunu borom defal ko tawféex bu baax, sëñ Ibrahima Gueye, sëñ Bay di sëñ Abdourahmane Ndaw sunu nijaay mi ngi topp moom itam jotaay bi, sëñ Ibrahima Diop sunu xalifa, sëñ Modou Ndaw doom Baye Cheikh Ndaw moom itam mi ngi topp jotaay bi, sëñ Amdi Ndaw foofu ci Njaareem di sunu kilifa, di ñaan Yàlla sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér, sëriñ Assane Ndaw ak mboolem njaboot gi, sëñ Assane doom Baye Cheikh Ndaw fii ci Ndakaaru. Ñi ñuy topp ñëpp ñu ngi leen di ziar te di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon di dem ak sëriñ bi, di leen bàyyi sëriñ bi. Xam naa sëñ Aline Badara di moom mi ngi bég lool, waaye sëñ Sidi moom jox nañu, nañ xam ne jox nañu ab joxañ, mooy nañ daal di bind ci maam Cheikh Ibra Fall, ndax waxoon na sëñ Baye Ibrahima Thiam na ko su ngeen demoon ne yaaram lu wax da ngeen koy bind, ndax buñ demee ba ca kanam doom sama wax dina am solo lool. Loolu sëñ Moulay Ablaye ñu ko nettali ca waxtaanu Murid Sadiq na Baye Ibrahima Thiam moo ma ne Cheikh Ibrahima li ñu ko waxoon ci njaareem. Waaw, kon nag dinañ fas yéenee bind bu soobee Yàlla. Ah doom, waaw, ma ngoog, waaw, yu am solo la. Di santaat bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax nag, di sant njaboot gi yëpp ñu doon topp jotaay bi ci biir réew ak ci bitim réew. Saw ñu ngi koy siyaar bu baax ci wàllu son bi, daam tamit ci wàllu régie bi ñu ngi koy siyaar bu baax. Serif Gueye moom itam nga xam ne moom daanaka boo léegi nelaw rek la fi nekkee, waaye moo doon jàpp ci caméra beeg yooyu. Di sant ñëpp, di dem ak sëriñ bi, di leen bàyyi sëriñ bi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin, amiin.